Rahmatullahi wa barakaatu. Tey jii nag ñu fas yéene dellusiwaat ci jataay yi nga xam ne dañ koo jagleel laaj ak tontu, ci biir jataay yi nga xam ne daaira Muxaddamatul Xidma da koy amal ci diirub koor gi fii ci jumaa ji. Tey nag mooy doon ñetteelu jataay bi ñu jagleel laaj ak tontu. Ñu fas yéene cee ànd ak Sëriñ Cheikh Bousso Hassan, di koo xam ne miin nañ ko ci jataay bi, jaar na fi ay yoon, ñu gaaral ko ay laaj, mu indi ci ay leeral yu am solo. Kon tey jii moom la ñu fas yéene àndal ci laaj yi nga xam ne moo fi rot bàyyi ko ci mbokk yi. Kon dañ koy bàyyi mu nuyoo ba noppi, su nuyoo ñu door a ñëw ci laaj yi nga xam ne moo fi ñëw.
Di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu toll, rawatina ci fan yu sell yi ñu dugg, muy 10 fan yu mujj yi. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu def ñu tawféex bañ mën a àggale weer wi ci anam nga gën a mat te day seen ngërëmam te fekkewaat ko ay ati at. Di ñaanal kilifa yi ñu ci kanam njaboot gi, suñu Borom sàmmal ñu leen, te ka ci jiitu mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, alxalifatul aam li taifatil muridiya, xafisahullahu taala wa raa. Am na ko Yàlla sàmm, may ko kattan te may ko dolli ko wér ba mu àggale ay yéeneem fas yéene liggéeyal sëriñ bi te ñu àgg ànd ko moom nekk ci ginnaawam. Di sant suñu Borom subhaanahu wa taala mi defal tawféex bañ fekkiwaat jataay yu am solo yi nga xam ne moom la daayiratu bi di nos fii ci barab bu sell bi, muy daayiratu Muxaddamatul Xidma. Te walillaahi alhamdu, ab diir a ngi ñu ne ci at mu nekk ñu yëg ak yokk. Yàlla na gën a jëm kanam bu baax a baax te ñu daje ci ngërëmu sëriñ bi. Di jot ay sant ak nuyoo di ko teg ci kilifa mbooloo mi, muy suñu sëriñ Afi Bousso, di ñaan suñu Borom dolli ñu ko ak wér te sàmmal ñu ko ak mboolem ñi mu seqal liggéey bi fii ci jumaa ji. Di leen sant bu baax ci taxawaay bi ngeen di taxaw ci liggéey sëriñ bi ci wet gi, rawatina comité scientifique bi nga xam ne ñoom lañ dénk ñuy gëstu yu mel nii, di taxawal waxtaan yi, di tànn thème yi. Ñu koy rafetlu lu baax a baax, di ñaan suñu Borom defal ñu ci tawféex. Ni ko sëriñ Cheikh waxee rek, mi ngi jëm ci jéem a tontu lenn ci laaj yi nga xam ne gëstukat yi xam-xam yi ak mbokki taalibe yi dañ ko faral laaj, mu jëm ci seen mbirum diine ak lenn ci mbiri àdduna yi nga xam ne xëy na diine am na ci kàddu. Di ñaan suñu Borom defal ñu tawféex te ñu bàyyi xel nag lu ñu ci wax rek fas yéene nañ ko sukkandiku ci, bu fekkee gis nañ leen lu ci sëriñ bind ci lañuy sukkandiku ak lim dénkoon ci fiqhul maliki wax na neen ci jàpp. Incha Allah masaayil yu bare bare foofu lay dal bu soobee Yàlla. Kon sëriñ Cheikh, bismillah wa billahi tawfiq.
Jërëjëf sëriñ Cheikh ci nuyoo bu am solo bi. Laaj bi nga xam ne moom la ñuy njëkkee dafa wax ne ndax koo xam ne léeg-léeg day tàggook sagoom, ndax bu wooree ak kooram dana wér?
Waaw, sëriñ Cheikh de bokk na ci sàrt wéeru koor nga ànd ak sa xel. Koo xam ne day xam léeg-léeg waxtu woowu nga xam ne ñàkk na ko xelam, ak kooram du wér. Bu fekkee Yàlla daa dogal xamteel bi mu koy dal mu dajeeg waxtu wi nga xam ne ci lay jàpp di jot, kon bis boobu du ko mën a am koor ndax yéene ji da koy rëcc. Niki noonu tam bu fekkee daa xam lépp ci bis bi yëpp, boobaa tam koor ga du mën a woor bis boobu, da koy dog. Te bu demee ba bañ waree nag mu fay bis boobee. Loolu daal mooy atteem ci ni ko boroom Xalil andi waxee. Wax na bu fekkee daa xam ci waxtu woowu bi ñuy xadd la ko xam gi daaneel, nga xam ne ci la waroon yéene koor gi, kon bis boobu da koy raw moom. Bu fekkee dañu ne ba ci biir bis ba nag mu door koo daal, dañuy xool ba xam yàgg na ak moom wala yàggut. Bu fekkee la ëpp ci bis ba la xam, kon bis booba du koy daal dog, bu waxuñ mu ko tam day dog. Bu Fekkee lam xam nag diir su gàtt la te fekkoon na booba fajar jàll, kon bis booba mën na koo libaale, mën na koo àggale mu bokk ci koor gi. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi moom day laaj ne lan mooy atteb ubbee ak julli ci auzu billahi min ashaytaani rajim?
Waaw, Sëriñ Seex de tàmbaleeg julli ci auzu billahi min asheytaani rajim wala bismillahi rahmaani rahim dafa bokk ci ñu sib ci jullik farata ci mazhabu Malik, ni ko boroom Xalil waxee, wax na wa kuriha bi fardin, ñoom ñaar dañ leen sib ci jullik naafi, ci jullik farata ci mazhabu Malik. Mu dee jullik naafila nag sañ na ko caa def. Sëriñ bi sax wax na ko ci Aljawharu Nafis, wax ne wa karihu xawqalatan wa basmala fil fardi la fi nafli misl azbala. Bokk na ci liñ sib ci jullik farata nga tàmbalee ko lu mel ne laa xawla wala quwwata illa billah, mooy xawqala, wala nga wax bismillahi rahmaani rahim, wala nga wax nga def azbala te mooy wax a'uuzu billahi min sheytaani rajim. Kon sëriñ Seex, taawus muy wax a'uuzu billahi min sheytaani rajim dañ ko sib ci mbir mu Maalik ci jullik farata. Bu dee jullik naafila daganal nañ ko ca. Wallaahul muwaffiq lis sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne ndax koo xam ne day liggéey ci barab, waaye aar bu muy tàmbali liggéey mooy ginnaaw tisbaar te bala faa jóge gee weesu, mu ne ndax kon dagan na mu boole tisbaar ak takkusaan?
Waaw, sëriñ Seex de boole ñaari julli bokk waxtu lu mel ne tisbaar ak tàkkusaan wala timis ak gee sax na ci sunna. Bari na addis yi ci ñëw. Bokk na ci addis bi ci ñëw te ñëw ci Saxiixayni, Anas ibnu Malik radiallahu taala anhu waxoon ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam isartaxala qabla an taziixa samsu axara zuhra ila waqti al asr summa nazala fa jamaa baynahuma. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana def bu daan tukki te jant bi rëccagul, maanaam tisbaar jotagul, day wéy rek ci tukki ba, bu demee ba ci mujj waxtu wa nag ba tàkkusaan tàmbali mu boole ñaari julli. Foofu ci lañ sukkandiku ba ne kon boole ñaari julli bokk julli waxtu lu dagan la ci ngir yépp. Bu dee ngiru Maalik nag moom dañ ciy sant, dañ ciy sart ruxsa boobu ñu ngi koy may rek mooy koo xam ne dangay tukki, booy tukki daal may nañ la lu mel ne tisbaar tàkkusaan nga boole ko, timis ak gee tam nga boole ko. Boole gi nag day ñaar anam yi boole. Am na boole goo xam ne jam sawri yi lañ koy wax, nga xam ne maanaam day nuru boole rek waaye daanaka sax du boole, mooy da ngay bàyyi ba tisbaar ji muxtaar mi catul muxtaarum tisbaar nga julli tisbaar, fekk takkusaan bi muxtaaram dugg nga daal di koy julli moom it. Googu boole bu fekkee tukkee ko waral doo ci am bàkkaar. Googu boole sax dagan na ci boo tukkiwul sax dagan na moom. Geneen boole bi nga xam ne ci tukki rek dagan nag mooy booy tukki te mu wóor na leen léegi bëgg a war nii di ci tukkee, boo xasee yéeg bala ngaa mën a wàcc jant so bu dee tisbaar, boobaa sañ ngaa boole jam gu wér wér, jamu taqdim, mooy julli tisbaar ak tàkkusaan door a dugg ci la ngay war, nga xam ne bu jant soo ba wàccee door a daldi julli timis. Loolu moom mooy jàmm dëgg-dëgg. Ñaari boole yooyu bu ñu ci ma doon rek li koy waral ay sabab lay doon yoo xam ne bokk na ci bi ñu tuddoon léegi muy tukki, bokk na ci tam ku tawat koo xam ne ragal nga ne waxtu sàngam bu ñëwee wax tawat dana la daane, kon sañ ngaa dajale ñaari julli yoo xam ne dañoo bokk waxtu, def jàmm taqdim. Bu fekkee tam day taw tam muy guddi guddi te muy taw, sañis naa boole timis ak gee ci jàkka yi ak jumaa yi. Waaye lii borom ba tey bokk na ci barab yi ñuy boolee jullitam mooy Arafa ak Musdalifa. Bokk na ci sunna mu Arafa, bisu Arafa bi ñu dajalee tisbaar takkusaan julli ko jamu taqdim, nga xam ne dañu julli tisbaar rek daal di sësal takkusaan ji. Timis itam ñu boole ko gee ji bu ñu àggee Musdalifa. Yooyu daal mooy sabab yi nga xam ne mooy may nit ki mu boole boole dëgg-dëgg. Waaye nag mbokk mi li muy laaj muy wàllu liggéey limaale wuñ ko ci. Kooku di liggéey daal liñ ko mën a laabiire mooy bu fekkee mënta ñàkk na dafa jamu sawar yi, mooy day bàyyi ba moxtaarum tisbaar mi cate mu julli tisbaar daal ci sël tàkkusaan ji. Boobaa doo am bàkkaar ci anam gu boole ko, waaye sëñ te boole ñaari julli yi te ci ngàntul liggéey bi rek ci jamu taqdim, maanaam tisbaar jot rek mu daal di koy julli si sële ci tàkkusaan saa si. Loolu fuqahaa yu mayuñu ko. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom nee na ndax koo xam ne dafa dem ci ab jaaykat ne ko wecci ma kayitu 100, mu ne ma yor, mu ne ko yorul weccat, te fekk dëgg dëgg yor na weccat, Mu ne ndax wax googu mu ko wax ne ko yoruma weccat dañ koy jàppe wax lu amut?
Waaw Sëriñ Seex de, loolu wax lu amut la, ndax li waroon ci moom mooy mu dogal ko ngànt ci anam geneen goo xam ne dana xam ne lim bëgg ca mënu ko am, te du ci waxante lu amut. Ndax wax lu amut dafa bokk ci bakkaar yi gën a mag yi nga xam ne nii yonente bi alayhi salaatu wassalaam bi ñu ko laajee ne ko ndax ab jullit dana nekk ku nay, mu ne waaw, waaye bañ ko laajee ne ab jullit dana nekk ku wax lu dëgg, dana déedéet. Ñàkk wax dëgg mu bokk ci ak jullit. Moo tax ku mel noonu daal mën naa seetlu na leen gànt lu mu gàntale ba du def la waa la kooku bëgg, te du ci waxante lu amut. Ndax waxam ci benn addis ne iyaakum wal kasiba fa innahu ma al fujuri wa huma fi naar. Maa ngi leen di moytandiku loo wax lu dëgg ak ndax mook ak kàccoor ñoo ànd, te ñoom ñaar ko ci sax ci bàyyiwoo ko, wala yaasu billaahi, sawara lañ la jëmale. Borom xam-xam yi fi ñu wax ne man na fa wax loo xam ne rek xëy na du dëppoog la am mooy ci ñetti mbir. Ni mu ñëwee ci Saxiix Tirmisi yu yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne wax lu dul noonu daal fekkee mën naa dagga nit ci ñetti barab rek lañ ko maye. Mooy gis ñaari diggante jullit yoo xam ne seen diggante dafa ñagas, nga wax a wax ba seen diggante la taxaat, mooy islaahu zaatil bayni. Sëñ si dafa wax wax joo xam ne xëy na mën naa bañ a sës si dëgg sax, waaye danga caa bëgg a dugg dugg lu jublu rafete seen diggante, may nañ lu mel noonu. Ba tey buñ nekkoon ci ab xeex guerre, mooy may nañ ca nga wax ci loo xam ne ni da ngay fexe ba jullit di gañe, donte wax ji sax tege bokkut ak la am, ndax dañ ne alxarbu xutaatun, xeex moom faaw naxante da cay am. La ca mujj mooy nit ak soxna am may nañ ko mu wax ak moom ci wax yoo xam ne day dalal xelam rek, waaye sax mën naa la mu koy wax doon du doon la am. Anam yooyu daal lañ gis ci hadis ne mayees na mënees na cee wax loo xam ne dëpp wut ak la am, te ku ko mën a bañ a def sax moo gën, ku mën a moytandiku bañ a wax lu dëgg ci anam yëpp moo gën. Kon mbokk mi anam gi muy laaj moom li gënoon mooy mu fexe koo dogal ngànt ci yeneen anam yoo xam ne du bokk wax la nga xam ne moom la wax ne ko oomu ko fekk am na ko. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne ndax koo xam ne dafa tukki diggante Touba ak Dakar may nañ ko mu wàññi ak julli, ànd ak ne jamono yii nag jumtukaay yi ñuy tukkee amul ay coono.
Waaw Sëriñ Cheikh de wàññi julli moom ñu ngi ko tënk rek ci ay suróot yoo xam ne mooy rek diggante bi ngay jóge ak ba nga jëm na mat masaafatul xasri. Masaafatul xasri fiqhul maaliki yi wax nañ ne mooy 90 kilomètres, 9, 89 kilomètres su ko matee rek te suróot yi ci des am mooy tukki bi mooyoo ci Yàlla te it fa nga jëm naroo fa am ñeenti fan, kooku rek moom mën naa wàññi julli donte day dugg ci donte du sonn ci tukki bi sax, ndax xikma bi wala illa bi tënkuñu ko ci masaqa bi ci nekk, ndax bu ñu ko tënkoon moom bu masaqa bi jeexee rek mooy coono bi, kon mën naa am xukkum bi yëkkati ko, waaye dañ ko tënk ci as-safar mooy tukki bi ci foofu ci lañ tënk àtte bi. Moo tax kon tukki boobu ci lay tënku rek, bu fekkee daal day tukki te yooyu daje ci moom diggante bi diggante Tuubaa ak Ndakaaru mën na loolu, daanaka jege na 200 kilomètre. Kon bu fekkee nag te am Ndakaaru ñeenti fan am na sañ-sañu wàññi, te mooy sunna sax ci moom, mooy julli nga xam ne julli ñeenti rakkaa la, tisbaar ak tàkkusaan ak gee, mu julli leen ñaar rakkaa bu ci nekk, loolu mooy sunna ci moom. Bu ko deful nag julli ñeenti rakkaa tam te am na julli waaye mooy yooyaan ak sunna. Lay sunnaam ci moom mooy mu defoon wàññi googu nga xam ne roxsa la boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne suñ Borom subhaanahu wa taala moo ko defal jullit yi. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb soxna soo xam ne day nàmpal boroom këram?
Waaw sëriñ Cheikh de nàmpal daa bokk ci yi sabab ak araamante diggante jigéen ak góor, ci asbaabul muharrimaat yi la bokk. Waaye nag fiqhul maliki wala fuqahaa yu bari dañ caa sart ki ngay nàmpal da nekk gone, jamono yi mu koy nàmpal boobu fekk feragut, kon diggante boobu bu nàmpal doxee seen diggante, bu dee borom këram ku mel ne borom kër nag ñaare mag lay doon. Kon bu fekkee daa nàmpal borom këram, soxna si daa nàmpal borom këram, doon amul benn jeexital bu muy def ci sëy bi, ndax liñ gën a miin fii mooy borom kër yi ñaare mag la ñuy doon. Xëy na loolu mën naa am nag, mën naa am borom kër bi naan ci Soowum soxna si dara boobaa tam wala meewam lu tax sëy bi mu jeexital. Xam naa daal am na lu fuqahaa yéen di yoo xam ne dañ ko tudd al fiqhul iftiraadi yi, mooy loo xam ne xëy na dañ naan bu amoon loolu léeg-léeg fuqahaa yi di ko def ci ay masaayil yoo xam ne nii amagul sax, waaye te li muy am du bari, waaye dañ koy tëral rek ne bu amoon daal loolu am atte. Masalan dañuy wax ne koo xam ne da nga amoon doom ju góor ju ndaw nga xam ne daa toll ci nàmp, nga takkal ko soxna, te loolu daga na bàyyam mën na koy may soxna, comme ko may doon mag moo xam ne moom xëy na mas am na doom bay dàmpal, xëy na sëy ba mu nekkoon moo tere jóge, wala daal am na lu ko sabab bu mu dafa am ba am soow, kooku bu wëlbati ko nàmpal xele boobu ñu ko may te xele bi toll ci nàmp rek day daal di araam ci moom. Waaye xam nga masala boobu li muy am bariwut, xëy na fuqahaa yi dañ ko wax rek ci xalil boo fa demee am na ci ak yu mel noonu, waaye bu dee li nga xam daal mooy borom kër bi ñaare mag lay doon, bu ko soxna sa nàmpalee itam du am benn jeexital ci sëy bi, bokkut ci yi nga xam day sabab ak araamalante seen diggante. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci koo xam ne day jëfandikoo al wirdul maxuuz mu dagg ko ngir delloo am nuyoo, wala mu dagg ko ngir dégg ñuy noddu muy roy kay noddu?
Waaw, sëriñ Seex de am na laal bu mel ne laajoon nañ ko sëriñ bi ci boppam sax, buñ delloo ci fataawa yooyu suñ xarit Cheikh Abdul Xaadir Bousso dajale woon te def ci baax bu am solo boobu, indaale na ko ci taxeex indaale na ko ci muy fatwa boobu sëriñ bi moom laajoon nañ ko ne ko kooku sax da ko laajoon ne ko bu may def wirdo wi sama waajur woo ma wala kenn woo ma ma wuyu ko, luy àtte bi. Sëriñ bi wax ko ci ne ko wax ci biir wirdo daal moo xam sa waajur la woo wala keneen moom gënut, boo ko bañ a def moo gën, nga bañ a jenn wax ci biir wirdo yi ba keroog muy jeex, boo ko xasee tàmbali ba muy jeex doo ci dugal genn wax ju bokk te wax wirdo woon. Bu fekkee nag liñ lay wax ni daa nekk loo xam ne boo ko tontuwut mën naa andi jéyee wala lor sababoo ca, kon may nañ la nga dagg wirdo bi te tontu kookee day laaj, moo xam sa waajur la moo ko xam keneen la, nga tontu ko te boo ngeen waxtaanee ba noppi wax ko la nga koy wax, nga delluwaat tàmbaliwaat wirdo wa. Da ngay tàmbaliwaat wirdo boobaa fa mu tàmbalee woon, nga xam ne lu njëkk da nga koy wàcc tàmbaliwaat ko tàmbali bu yees. Kon sëriñ bi moom bañ ko laajee ci fataawa yooyu sëriñ suñ mbokk moom dajale si Abdou Xaadir Bousso tontu loolu la ci andi. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne day julli te yorutum njàpp?
Waaw, sëriñ Seex de jàpp dafa bokk sàrti julli yi nga xam ne mooy tax julli wér. Koo xam ne da ngaa julli te jàppoo tey tiimoo, bu fekkee am nga ngantul tiimoo, kooku sa julli du wér. Loolu sax mën na ko génne ci diine bu fekkee da koo tey, daa tey rek dem jekk-jekk di julli noonu te jàppul, loolu bàkkaar bu rëy rëy la boo xam ne bu delloo ci muxtasaru Cheikh Khalil ca saraaba ma ngi cee wax naan inna man taamada as-salaata bi duni tahaara ba'dama sami'a qawla llahi azza wa jalla yaa ayyuha allazina amanu isaa qumtumu ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiqi. Nee na ku xam ne aay bu xam nga ko, li muy tekki xam nga ko, mooy bu ngeen di julli na ngeen ko waajal ci njàpp, nga xam loolu ba noppi daldi julli te jàppoo te tey ko, loolu moom da lay génn ci lislaam ji. Dañ lay jàppe koo xam ne murtad nga, ndax da ngaa wuuteeg laay bu wér-wér boo xam ne amul benn xilaaf. Bu fekkee nag teyu ko da ko ak jéere ko ci yóbbe wala ñàkk xam moom, boobaa da koy tuub rek te julliwaat julli googee, ndax julli goo mu baaxut, julli goo xam ne jàppoo te tiimoo, tiim sax doo ko sañ waxtu wu nekk, waaye bu fekkee amoon ngantul tiim tiimoo, booba googu julli doo du doon julli gu baax, faaw da ngay jàppaat, wala bu fekkee am nga ngantul tiim nga tiim te fayaat julli googee. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa jaxasoog soxnaam ci bëccëgu weeru koor lu ëpp benn yoon te tey ko?
Waaw, sëriñ Seex de jaxasoo dafa bokk ci yàq koor, léeg-léeg sax mu yàq ko waral fay ak kafaara, waral fay ak kafaara. Kafaara mi ngi kafaara ci leel 60 miskin, wala woor ñaari weer yu sësaloo, wala ba jaam di am mu goreelu jaam. Ni mu ko tënk ci ñaari yoon nag, loolu moom du ci sart. Bu ko defoon benn yoon rek mën naa yàq ko, fekkee moo ko tey te amul benn ngànt, ndax xam na am na lu muy demee, nit ki dana ko sañ ci weer koor, ndax fekkonte ne asan soxna am amoon na ngànt lu ko teewoon a woor, Ba wóorut moom it xëy na mu amoon ngànt lu ko tee mën a woor, nga xam daa tukki woon bay door a ñëw, xëy yu mel noonu fuqahaa yi day wax ne bu ñu àndoon tam du doon dara, ndax ñoom ñaar am na sañ-sañ dog. Waaye daa ginnaaw am sañ-sañ dog daal moom ba noppi jëf jëf jooju moom kooram yàqu na, te moom faaw mu fay bis bi. Te bu fekkee da ko tay nag da ci boole kafaara. Àgg nañ sax bu fekkoon daa fexe ba man yoom génn ci lu dul booloo sax tam tey ko, loolu sax day waral kafaara, sakkantumaa nag bu fekkee booloo la def ba loolu xew ca. Kon daal koor Sëriñ Seex jaamu Yàlla gu màgg màggal goo xam ne ëpp naa caaxaan, ëpp naa foye, ndax bis bu ci xas jàll rek xëy na mën nga ko fay, waaye bis ba nam toll woon ak la ci nekkoon ci xéewal mu raw na la. Kon ku woor ku ne daal na nga sàmm bu baax baax saxu koor ci lépp loo xam ne da ko dara yàq nga moytu ko. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne ab docteur daf na ko mënoo woor, waaye moom ci boppam yëg na ni mën naa woor, ndax kon day topp waxi docteur bi wala day sukkandiku moom ci man-manam?
Waaw, li gën di kooku ginnaaw am na ruxsa dog, te docteur bi ko wax loolu docteur la boo xam ne bu fekkee docteur bu jullit la te xam àttey koor ba noppi mu doon ko wóor te wax ko loolu, mën naa sukkandiku ci wax juñ ba dog. Loolu sax moo gën, ndax bu ñu jëfandikoo aay suñu borom bi ne wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, day mel ne dog gi moo gën ci moom, ndax bu wooree tawat ji yokk wala mu jële ci lor, day mel ne moo ko yóbbee boppam. Teewul nag bu dëgëree bopp bu wooree koor ga moom baax na, waaye bu dogoon daal dogoo ga xëy na moo gën a dëppoo maqaasidu saran, mooy sariya moom li mu jublu rek mooy aar nit ki, te ginnaaw may na la boo amee ngànt nga dog, bis bu koor gi jàllee bis ya nga dogoon nga fay ko ci bis yooyee. Kon mën naa jëfandikoo rox sa boobu te bañ a yóbbee boppam coono boo xam ne mën na ko jural lor. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom dafa laaj mu ne koo xam ne dafa tooñ nit, waaye rus naa jàkkaarloog moom ne ko dama laa tooñ xeet tooñu sàngam. Mu ne ndax kon bu lu kori jotee wala lu mel ni tabaski jot mën naa profité ci loolu ne ko baal ma àq, te du jar mu di ko leeral tooñ ko mu ko tooñ?
Waaw sëriñ Cheikh de loolu aada ju rafet ju ñuy def la, bu mel ne bisu kori wala tabaski ñëwee ñuy baalante àq, lu rafet la ak di nemmikonte di jéggulante, loolu mu baax na lool. Waaye nag la cay am solo mooy yow mi koy def nga yéene ko ki ngay baalu àq, ngay def yéene ne ak àq jama la amee daal maa ngi yéene nga baal ma ko, loolu moo tax bu am njëriñ. Waaye daanaka ni ñu koy defee nii rek nga xam daanaka day nekk lu routine loo xam dañ koo tàmm, waaye yow ma gën a doo ko yëg daanaka sax boobu loolu amul benn jeexital. Balaa am jeexital dëgg dëgg daal baal ma àq ji nga koy wax mu nekk lu yéene ci sa xol te fas yéene àq ja nga ko amee loon dootoo ko defati. Boo ko defee mën na laa àq ja mën na laa wàcc. Bu bàyyi xel nag ne àq yi nga amal sa moroom jullit day ñaari àq, àq joo xam ne alal joo ko jëlaloon la, wala muy àq joo xam ne ni ci deram nga ko nga yàqoon. Bu fekkee alalam joo jël la moom jéggalu muy jéggalu da nga ciy boole joxaale ko ak delloo ko alalam, delloo ko alalam ji. Bu fekkee Yàlla dogal moom nekkatu fi sax te nga bëgg a tuub bëgg a jéggalu, donte du bisu ay du bisu dara, faaw nga delloo alal ja nga jëloon nga delloo ko ñu koy donn, boole ko tuub nag jéggalu suñu borom. Bu fekkee da ngaa yàqoon deram nag muy nii mu laajee, nga xam ne xëy na ruus na koo jàkkaarloo moom ne ko dama laa xasoon wala dama laa jëwoon wala dama laa waxoon nangam nangam, ndax bu ko waxee loola mën naa am yeneen lor juddoo ca. Kon ulama yu bare bare dañuy wax ne na ko wax ne jéggal ma rek ba noppi nag yéene ko tey moom ci boppam muy jéggalu kookee ba noppi nag boole ci ak lépp lu mu yàqoon def barab bu mu demoon yàq fa deram rek fu mën a delluwaat defar deram mu def ko. Bu dee su mel ne jamono ji ñu toll nga xam ne ci réseaux sociaux yooyu la ñu bari di jaar di yàq der nit ñi, boo jaaree ba yàq deram nit ba Yàlla xëy na defal la tawfeex nga bëgg a tuub, da ngay delluwaat ci fa nga site ba nga demoon wala ci réseau ba nga demoon yàqoon fa deram nga waxaat fa wax ju rafet jëm ci kookee, mel ne ko xam wedd la nga waxoon. Su ko defee day mel ne kon moom bu xamul doon ne wax mas waxoon ñu ñaaw it wax ju rafet ji mu dégg nga waxal ko ko rek mën naa xolom tax xolom sedd ba mu jéggalu ko. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu dénk nañ ci Jawharu Nafis ay abyaat yu ñu ci indi yoo xam ne dañuy soññ ci ñu moytandiku tooñ. Tey buñ tooñee nit ñu fexe ba tuub ci anam yooyu, mooy bu dee alal ñu ko amal ñu delloo ko ko, bu dee dara lam yàqoon ñu sàkku ci moom jébbal. Moom la ma wax ne fal yardudil amwaala lil arbaabi in wujudu dahra bil irtiyaabi wa yastaxillu kulla abdin akala bi xiibatin aw xasfin aw satmin jala In kaana xaadiran wa amma in fuqid fal yuksiran xayran laxallahu yajid shay'an yu addi xaqa kullihim bihi mustaxfiran wala yajid rabba afwa rabbihi. Sëriñ bi dafa wax ne alal yi bu fekkee da ngay tuub bëgg a delluwaat sa borom, bëgg a jéggalu àq yoo defoon sa moroomum jaam, na nga ko delloo alal ja. Bu fekkee mi ngi dund, bu fekkee dundut tam nga delloo ko ña koy doon, ay doomam wala ay sëtam wala ay soxnaam wala mbokkam yu ko jege daal. Bu fekkoon da nga yàq deram ci jëw ko wala nga xasoon ko, xas mooy tuumaal nit ki ci wàllu mooy Yàlla diggante góor ak jigéen, wala nga satma ko mooy ŋàññi ko rek, geneen xase façon ŋàññi lu mu ci mën a doon, kon dangay dem ba ci moom nga jéggalu ko jëf joojee. Li ñu waxoon léegi nag, fekkee boo jàkkaarloo moom jaar ci jëf wax ja nga ko waxoon, mën naa am seen diggante gën a yàqu. Kon la fa sës rek mooy nga jéggalu ko ba noppi nag yéene fas yéene ko bañ a waxati, tey fas yéene rek ab deram. Foo jaaroon ba yàqu deram nag nga jaaral fa setal ko. Boo defee noonu rek ba noppi nag yaakaar jéggalu suñu borom, kon suñu borom mën na laa jéggal. Waaye ñu bàyyi xel ne boo wéyalee àq jooju tuuboo ko tuub bu wér ba àllaaxira, ni ko sëriñ bi waxee ci aljawharu nafiis, mooy andi iflaas, mooy fallas. Nit ki day def ay jaamu Yàlla yu bare bari, bu ñu demee ba àllaaxira mu jàpp ne am nay jaamu Yàlla yu bari, waaye fekk yàqu na der ay nit te tu jéggaluwu leen woon bañ jéggal ko ko. Kon àllaaxira moom jëf jang fi yóbbu rek nga fay fekk. Dafay sës kon mooy jëf yu baax yi mu defoon ci lañuy jël di ci fay ñooña mu tooñoon. Mën naa am ba dem ba jeexal tàkk na ba du dese dara. Ñu nuróole ko commerçant boo xam ne daa nekkoon ci àdduna si di yaxantu, bari marchandise loolu, waaye mu bari bor ba nga xam ne nii dañoo xëy xëy siisil ko, nangu alal bi jëpp, dese dara. Sëriñ bi kooku la nuróole ki nga xam ne doon tooñ nit ñi ci àdduna te tuubu ko ba faatu, yiw yu baax yi mu daan def moom la ñu fay ñooña mu doon tooñ, day mujj nekk fàllas. Moo xam ne nag Yàlla nañu Yàlla musal ci fàllas, te ngeen góorgóorlu ba mu bañ leen dal. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne koo xam ne dafa dugg ci jàkka fekk ñuy noddu, ndax day julli ñaar rakk yi ñu nuyoo jàkka ji wala day xaar ba nodd gi daal?
Waaw, sëriñ Seex, day ñaari sunna yu daje, ndax bu ñuy nodd dañoo sunnaal nga ànd ak kii nodd di baamtu baat yi muy wax bam def ñaari sahaada yi yu njëkk yi ba màgg, bu yëkkatee waatee kàddoom nag nga door a bàyyi baamtu ga. Kon ginnaaw dugg na ci jumaa ji wala jàkk ji fekk ñu nodd, sunnaa ngoog soo xam ne su taxaw la moom, faaw da koy def. Kon ànd ak noddukat bi di baamtu baat yi ba nodd gi jàll ba àgg daanu, mu def ñaan gi ci war a sësale. Su ko defee rek balaa toog mu def tahiyatul masjid, ndax moom beneen sunna lu beer boo xam ne nii sunna mu akkad la, mooy mu def ko door a toog nag. Bu fekkee waxtu dugg ci jumaa ji wala jàkk ji waxtu la woo xam ne sañ si naafile, bu dee waxtu ñu dugal si naafile nag, muy lu mel ne waxtu yi ñu toll nii wala bu ñuy bëgg a julli timis waxtu yi, wala bu ñu sëlmee suba ba bët di set, waxtu yi boo jullee ci duggee ci jàkka ji wala jumaa ji tam da ngay toog wala suñu def tahiyatul masjid. Waaye bu fekkee waxtu bi dugg ci jumaa ji fekkee ñu nodd daal, du noddu timis, yeneen waxtu yi la. Kon li dëppoo bu jëfandikoo ñaari sunna yëpp mooy mu ànd ak noddukat bi di baamtu baat ya, bu nodd gi daanoo mu def ñaari rakkaay tahiyatul masjid, door toog nag xaar julli farata gi, wala bu fekkee daa bëggee naafile yenn naafile mu naafile ko ba julli farata gi ñëw mu taxawal ko. Ñu bàyyi xel nag bu ñu xasee taxawal julli farata kenn sañatu naafile. Waxoon xasee taxawal julli farata rek, naafile gum la fekkoon tàmbalee woo ko doo ko sañ tàmbale. Fekkoon nga nekk ci naafile tam na nga koy àggale ñaar rakka rek daal sëlmal fekk ilimaan ji ci julli ga. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne sallallahu alayhi wa sallama lan lay tekki?
Waaw, sëriñ Cheikh de loolu ci xeeti julli ci yonent bi ci la bokk. Façon siyax tëggin yi nga xam ne dañ koy jullee ci yonent bi, tëggin woowu ci la bokk. Muy tëggin wu gàtt woo xam ne xam naa xëy na lim gàtt te yomb tudd moo tax ñu bari di ko jëfandikoo. Bu fekkee firi bi ci wolof lay laaj, xam naa ñu bari yaakaar naa xam nañ ko ndax liñ koy gis dafa bari. Boroom xam-xam Yàlla ñu wax ne julli gi suñu borom bi julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy tàgg gi ñu koy tàgg ci kanam malaaka yi. Loolu lañ jublu ci julli suñu borom ci yonent bi saa salaam. Su dee malaaka yi nag julli gi ñuy julli ci yonent bi saa salaam mooy di ko ñaanal, di ko màggal. Kon daal buñ ko firi ci wolof ñu koy firee nga xam ne faral firi ci téere yi mooy sallaa Yàlla doolu xewal allahu Yàlla alayhi wa sallam tam doolu ko wóolu ñu ko firee noonu.
Waaye daal tëggin la ci xeetu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te Yonent bi dafa waxoon ne saa yu ngeen déggee sama tur ñu tudd ko rek, na ngeen julli ci man door jàll. Kon xëy na borom xam-xam loo tax ñu andi siixa bu mel ni nga xam ne xaw naa gàtt te yomb a xam, xam ne saa yoo tuddee turu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da nga ko mën a julli ci moom ci anam gii. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne laaya ji sunu borom wax ne wa ankixul ayaama minkum wassaalixiina min ibaadikum wa imaikum ba laaya ji jeex, mu ne loolu lu ci sunu borom jubloo wax.
Waaw sëriñ Seex de loolu mooy njëlbeenu aayey 32 ci suuratu Nuur. Ni nga ko waxee léegi, wa ankihul ayaama minkum wassaalixiina min ibaadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu waasiun alim. Boroom xam-xam yi tafsir nag li ñu ko firee mooy na ngeen takkal soxna seen surga yi nga xam ne nii dañoo amul soxna, moo xam góor la wala jigéen. Al ayaama ci luxa arabiya jamu la, maanaam jamu la ñoo xam ne baat bi teg mbooloo la. Benn bi mooy al ayimu, al ayimu mooy benn bi. Mu wax ne nag ku ci am ab surga te mu toll ci war a takk soxna, na nga ko jàppale ba mu takk soxna. Fekkee day surga bu jigéen tam nekk sa biirum njaboot te mat a am borom kër, nga wutal ko borom kër. Loolu borom xam noonu lañ firee aaya bi. Tekke nag wa saalihiina min ibaadikum, ñi nga xam ne tam yéen a leen yilif te ñu doon ñu baax ñu yiwee, xam ne seeni moomeel lañ nekk jamono yi moomeel di am, ñooñu tam ku ci mat a am soxna na ngeen leen jàppale bañ takk soxna, ndax loolu dañ leen gën a dimbali ci ñu gën a mën a téye seen bopp. Borom xam-xam yi nag seetlu ne suñ borom tëje aaya bi muy yox in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi, ñu balloo ci ne ndeke koo xam ne da ngay jóg di takk soxna te def ko rek ngir bëgg a fegal sa bopp, suñu borom dana la ubbil bunti wërsëg. Te it ñu sukkandikoo ci hadiis bu wér boo xam ne nii Yonent bi saa sallam moo waxoon ne ñett a ngi ñoo xam ne suñu borom gàddu na leen, gàddul na leen, dimbale leen. Mu tudd ca an-naakixu yuridul afaafa, koo xam day takk soxna te la ko xiirtal ci takk soxna si rek mooy bëgg mën a téye boppam ba du juyoog ndigali suñu borom yi. Nee na ku def loolu Yàlla moo lay may am koom, ubbi la bunti wërsëg. Boole woon na ci tam koo xam ne day jotu, mooy ba jamono yi jaam di xew, koo xam ne daa bëgg a libéré sa bopp, tàmbali jotu, sañ ngaa dem ci ki la yilif ne ko dama laa bëgg jox nangam ci alal nga goreel ma. Nee na jaam bu def loolu tam suñu borom da ko moo koy dimbaleel boppam ba mën a àggale engagement boobu mu jël. Kële ko ñetteeloon mooy koo xam ne day xale ci yoon Yàlla di jihaad, kooku tam suñu borom moo koy ubbi bunti xéewal. Kon daal sëriñ Seex aay boobu daal liñ ci mën a déggee rek mooy ku yor ak njaboot nga taxaw leen, bu dee ay góor bañ am soxna, bu dee ay jigéen nga taxaw leen bañ am borom kër. Loolu lu ñu santaane la ci islaam la, lu ñu santaane la ci Alxuraan la. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa sëlmal lu jiitu ilimaan wala mu sëlmandoo ak moom, waaye nag loolu teyu ko, da ko def ci njuumte rek.
Waaw sëriñ Seex de maam moom mooy ku topp ci ilimaan, dañ ko sant mu topp ci ilimaan ci lépp, mu bañ a jiitu ilimaanam ci dara. Lu muy def lu nekk rek na bàyyi ba ilimaan def ko mu door koo def. Du ko defandoo moom tam, lu ci nekk daal nay bàyyi ba ilimaan def ko mu door koo def, waaye du ko jiitu, du ko defandoo moom. Bu fekkee am na sax fu mu koy defee, fu muy jiitoo ilimaan ji julleem day yàqu, mooy ñaari ponk yi muy kàbbaru armal. Boo ko njëkkee def sa ilimaan rek sa julli baaxul. Moo tax ñuy julli ci mbooloo yi dañ bàyyi xel loolu, di bàyyi xel ba dégg ilimaan ci kàbbar ñu door kàbbar, ndax boo ko njëkkee kàbbar rek sa julli baaxul, mën ngaa julli ba àggal te fekk yàq nga sa julli te yëgoo ko. Ba tey sëlmal bi mu laaj tam, fekkee na bu ko tayoon moom, bu ko tayoon moom julli gi day yàqu, ndax boo jiitoo sa ilimaan njëkk ko sëlmal te tay ko sa julli yàqu na. Waaye nag ni mu laaj nga xam ne xataan la wax daa juum def ko, boo demee ci muxtasar da caa wax ne wa mutaabaatun fi ihraamin wa salaamin fal musaawaatu wa in shakka fil ma'mumiyati mubtilatun. Mooy dañoo sàrt ci maamum mu topp ci ilimaan ji ci lépp, ci armal bi ak sëlmal bi, mu bañ koo njëkk armal te it bañ koo njëkk sëlmal. Bu fekkee da ko def tay ko ak julleem yàqu na. Waaye mu tekkee nag wa amma in sallama al ma'mum qabla al imaami xataan fa yusallimu marratan uxra ba'da salaami al imam wala shay'a alayhi, wa in lam yusallim ba'dahu wa taala aw xaraja min al masjidi batala salaatuhu. Mu ne nag bu fekkee Daa njëkk a sëlmal ilimaan ci njuumte, kon day delluwaat ci julli gi rek, mel ne daa juum, xam ne lu juum la nag, continuer waat taayaam ba ilimaan sëlmal mu door sëlmal. Boobaa dara du ko war, sëlmal boobu mu fi daarale du yàq julli gi ginnaaw teyu ko. Léegi nag bu fekkee daa sëlmalaatu yam ci bi njëkk a def noonu rek, te bi ilimaan sëlmalee delluwul sëlmalaat, kon dañuy xool bu fekkee yàgg na lool mu door a sëlmal, kon julli ga du baax, day yàqu. Bu fekkee génn na ci jumaa ji wala jàkka ji tam door a sëlmal, lu ci nekk day tax julleem yàqu. Kon daal fi julli gi baaxee mooy mu bàyyi ba ilimaan sëlmal mu sëlmalaat moom ci bopp benn sëlmal boppam, su ko defee te bañ koo yeex a def, boobaa am julli gi dara du ci nekk. Te Yàlla dogal fekkee da ci juumoon, bu fekkee da ko tayal nag ni ñu ko waxee woon léegi, moom julleem day yàqu, faaw day armalaat tàmbaliwaat julli gi. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne koo xam ni dafa nekk ci bëccëgu weeru koor di saraxndiku, far mu am lu jàll ci biiram, ndox mi jàll ci biiram, mu ne lan mooy àtte koor googu?
Waaw sëriñ Seex, de li ëpp ci gën a lëng ci waxi fuqahaa yi mooy bu fekkee ci daraja yi sàkku rek la, sikk sàkk rek la toll, loola moom koor ga du yàqu. Bu ko wóoroon nag boobaa mu kooram day yàqu, bu wóoroon am na lu jàll ci biiram moom boobaa koor gi day yàqu moom. Loolu tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne nañ moytandiku di baala xaal ci bu ñuy saraxndiku ci teg woor. Boo wooree di saraxndiku wala nga galaxndiku, danga ci ànd ak daal, bañ ci ëppal ba muy jàll, ndax bu jàllee rek ba yàgg si biir mën naa yàq sa koor, faaw da koy fay bis booba. Moo tax mu ne woon wa baalix fil istinsaaqi illaa an takuuna saa'iman. Boo wooree moom dañoo bëgg booy saraxndiku nga jël ndox mu yam rek dugal ko sa bakkan te bañ koo xëcc xëcc bu baax ba muy jàll ci biir, ndax boo ko defee rek da nga yàq sa koor, te boobaa faaw fay dalay war. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne muxtaaru julli yi ak seeni daruur, ndax mën nañ koo limité ci heure yi nga xam ne moom la ñu xam ci heure locale bi? Ñu mën a wax ne muxtaar tisbaar mi ngi tàmbalee ci heure sàngam ba heure sàngam, mu ne ndax loolu mën naa nekk?
Waaw sëriñ Cheikh, da fekk daa jublu ne waxtu julli yi ñu def ko ci montar yi nga xam ne bu heure jot, heure tàngam jotee nga xam ne waxtu jot na, loolu kay lu mën a nekk la, ndax borom xam-xam yi sax def nañ ko ci réew yu bare bare. Bu dee fii ñu nekk borom xam-xam yu bare def nañ ko fi, te Sëriñ Mbàkke Buso radiyallaahu taala anhu ci ñi jiitu ci liggéey ci wet googu ci la bokk. Taalif nañ téere boo xam ne ñu ngi ko tuddee Yawaaqiitu Salaat, Yawaaqiitu Silaat fii taqriib mawaaqiiti salaat, nga xam ne mi ngi ko teg ci gëstu yu mel noonu, gëstu ba xam fi waxtu wi tàmbalee mu limité ko ci montar yi. Loolu kon lu dagan la loo xam ne dimbali jullit yi sax seen mbirum jullit, seen mbirum diine, ndax xëy na ni ñuy jàngalee waxtu muxtaar fi muy tàmbalee ak fa muy yem ak daroor yi, loolu léeg-léeg mu jafee xam, rawatina bu fekkee dafa jant bi dafa génn, ndax lu bari ci jant bi la aju, ci keppaa ci takk ndeer lañ koy takk. Bu dee soo xam ne day taw wala mu niis, boobaa mën naa am doo mën a xam waxtu bi fekkee ci loolu nga sukkandiku. Moo tax ku mel ne Serigne Mbàkke radiyallaahu anhu defoon liggéey yu mel noonu, nga xam ne nii mën nga cee xam heure julli lu ngay dal ci keppaar yeeg yu mel noonu. Moom nag bi mu ko defee da ko defoon ci li ñuy wax at tawxiitu mahalli, mooy temps local bi, nga xam ne bi midi muy jot fii bokkut ak temps bi jëfandikoo ci rajo yi ak bi ñuy wax tawxiitu Greenwich, mooy waxtu yi nga xam ne moom lañ tënk ci Greenwich GMT. Waxtu woowu moom ñu bari ci at moom la ñuy jëfandikoo. Téere bi mu taalifoon nag moom da ko defoon ci tawxiit mahalli yi, nga xam ne bi midi jot ci téere boobu daal mooy midi dëgg-dëgg ci Sénégal, waaye dana fekk midi weesu ci tawxiitu Greenwich. Ay borom xam-xam nag ñëw nañ ginnaawam yoo xam ne liggéey nañ ci liggéey bu dee sukkandiku téereem boobu ba méngale tawxiit mahalli bi, mooy maanaam local bi ak Greenwich bi nit ñi gën a xam. Ku mel ne Serigne Thierno bi nga xam ne nekkoon na xalifa Serigne Mbàkke Bousso, liggéeyoon na ci liggéey bu am solo ba fexe woon ba waxtu yi Greenwich si mu dëppale ko waxtu yooyu. Serigne Modou Mokhtar moom Serigne Abibu tam doon jàngalekat bu mag, Serigne Abibu Mbàkke doon jàngalekat bu mag, moom it liggéeyoon na ci liggéey bu rëy boo xam ne wax nañu ci ndigalu Serigne Saliou sax, Serigne Saliou sax ci la ko defee woon. Al imam Cheikh Mahamadul Fadil ibn Cheikh Abdoul Khadir tam moom yaakaar naa ñu bari gis nañ ci liggéey bi ci liggéey sax. Boo xoolee fii jumaa ji sax du ñàkk ngis fi ay tableau yoo xam ne moo ko liggéey, te mi ngi ko sukkandiku ci téere boobu Méngale waxtu yi ci nekk ak tawxiitu Greenwich ba nga xam ne nii booy roy sa montar rek, boo xoolee kayit bi di nga daal di xam waxtu yu jot. Kon Serigne Cheikh, sukkandiku ci tawxiitu mahal yi ba xam waxtu, loolu moom lu dagan la, lu jàpp jàpp ak jaamu Yàlla sax, loo xam ne loo xam ne borom xam wax nañ ne mën naa nekk. Léegi nag ñoom ci téere yooyu wala ci tawxiit boobu, li ñu lay wax rek mooy njëlbeen waxtu wi, awalul Muxtaar mi, ci nga koy xamee, ci nga ko mën a xamee fi Muxtaar mi tàmbalee. Soo ba xasee xam fi Muxtaar mi tàmbalee nag, daruur yi day daal yomb xam. Ndax daruur yi ji boo demee ba waxtu wa am na fu mu yàgg rek, fa Muxtaar mu tàkkusaan tàmbalee, fa la daruur yi tisbaar tàmbalee. Boo ñëwee timis tam moom xam ngeen ne Muxtaar bi dafa gàtt, safax fàddoo rek. Moo tax andi wuñ ci daruur yaat yi moom Muxtaar bi lañ lay wax, muxtaarum julli gi fi ñu tàmbalee moom lañ lay wax. Su ko defee nga xam ko, la ca des ci daruur yi nag boo gëstoo tuuti day yomb ba xam. Boo xasee xam Muxtaar fi mu tàmbalee rek, pour nga xam daruur yi day yomb. Kon daal Serigne Cheikh, ci gàttal mën nañ ne loolu jumtukaay bu baax la sax boo xam ne ndimbal la ci jullit yi ci gën a mën a jëfandikoo seen jaam Yàlla, gën a xam waxtu yi. Waaye ci waxtu yi dog yeeg jàpp yi sax foofu rek lañ ko sukkandiku, ci calcul yooyu lañ ko sukkandiku ba mën koo génne. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen su borom këram sàkkoo ci moom mu indil ko lu Yàlla tere, lu mel ni ki sàngara, ndax dagan na ci moom mu lànk buñ ko ko indil?
Waaw Serigne Cheikh, dafa war a bañ sax, daa war a bañ sax, ndax lépp lu ko borom këram sant ci loo xam ne ak mooy Yàlla la moom du ko ci topp. Ndax ñu bari ñun jàng nañ hadis boobu, laa taa'ata li maxluuqin fi ma'siyatil xaaliq. Nit moom loo ko ba topp topp it, bu la digalee ak mooy Yàlla sañoo ko ca topp, boo ko toppee da nga ci am bàkkaar. Kon soxna si ko borom këram sàkkoo ci lu mel noonu nga xam ne ak mooy Yàlla, moo xam loolu mu wax la muy ñoolo mi wala geneen mooy Yàlla bu ma doon rek, bu mu ko ci fekk si, bu mu ko ci topp moom, loolu moom amu ci am sañ-sañ ci forcé ko ci, sañu ko. Donte nag jigéen moom mu topp borom këram ci lu baax, ci njekk, loolu ci li koy dolli tuyaaba la bokk. Ndax hadiis yu bari ñëw na ci yoo xam ne day wane ne jigéen bu toppee borom këram ci loo xam ne Yàlla terewu ko, dana ci am tuyaaba ju rëy rëy. Àgg nañ sax wane hadiis boo xam ne daa wax ne isaa sallatil mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafisat farjaha wa ataat zawjaha xiila laha udxulil janna min ayyi abwaabil jannati shi'ti. Rawaahu Tabaraani. Muy yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne jigéen bu jullee julli juróom ànd ak maanaam tarte yi mu war a àndal, mu ànd ak moom ci laab ak yi demee noonu, woor weeru koor, wattu bopp, téye boppam ci mooy Yàlla, ñett yooyu bu ca boolee topp ci borom këram rek, bu àllaaxiraa dañ koy tànnloo bu bunti àjjana yi nekk juróom-ñett, bu ko ci neex mu duggee. Kon ñu mën caa gis seen topp borom kër ci jigéen lu am solo la ci moom, lu koy dolli ay tuyaaba la, luy jàppandal ak dugg àjjanaam la. Waaye nag ci sàrt mu sant ko loo xam ne nii yoon terewu ko. Waaye bu ko borom këram santee lu yoon tere, du tax sëy ba tas moom, waaye nag na bañ loole ba mu santaat ko leen loo xam ne yoon may na ko mu defal ko. Bis bu ñu amoon coow ba dem ci àttekat yi itam, moom soxna si mooy am dëgg ci kaw borom kër ba ci ñàkk topp ci loo xam ne Yàlla daf ko tere. Kon Serigne Cheikh, kenn du topp nit ci lu Yàlla tere. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa takk lu ëpp ñeenti soxna, mu ne ak bu faatoo nan la ñuy séddale miraasam ci soxna yooyu?
Waaw Serigne Cheikh de, takk ñeenti soxna joroon neeloon ci wenn waxtu moom dafa araam ci lislaam, ci ay aayaat yu wér wér ak hadiis yoo xam ne ñu ko andi. Donte soxna si da nga ko bàyyi sax mu nekk ci idda di iddawu te mu doonoon ñeenteel, wala nga amoon ñeenti soxna te am ci koo ci bàyyi mu ci, donte day iddawu sax, fekk idda ji jeexul rek suñu takkaat keneen, sàkkantuwaan bu fekkee bàyyiwoo ci kenn far. Kon Serigne Cheikh, boole ñeent juróomi soxna wala juróom-benn lu ko ëpp ci genn buum dafa araam ci lislaam, te defe naa ñu bari sax xam nañ ko. Te it aayaat yi, aay bi ko saxal ci Alxuraan mooy fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masnaa wa sulaasa wa rubaa. Aaya boobu daa tënk ay soxna ci nga takk ñaar wala ñett wala ñeent. Waaye ulamaa ahlu sunna wal jamaa daal ñoom ci aaya boobu dañ sukkandiku ba ne góor sañ te boole ci jenn jamono Lu ëpp ñeent, juróomi, lu ëpp ñeenti soxna yorandoo leen. Faaw rek bu naree am dafay bàyyi kenn ba kooka iddawu ba idda ja jeex, bu bëggee takkaat door takkaat. Te sukkandiku nañ benn hadiis boo xam ne nii Yonent bi saa sallam, saxaaba yu bari bi ñu ñëwee di jébbalu si, di tuub, di dugg ci lislaam, am na ñoo xam ne lu mel noonu daloon na leen. Ñu yor juróom benn, ñu yor juróom ñaar, am na ci ñoo xam ne yor nañ lu ëpp ñeent daal. Am na ci saxaaba boo xam ne bi ñu ñëwee, Yonent bi def na ko da ngay tànn ci sa ñeenti soxna yi, sa juróomi soxna yi, da nga ciy tànn ñeent te am koo ci bàyyi. Bu defee moom mu door mën a baax. Saxaaba def loola, seet kenn ci soxna yi bàyyi leen, tey ñeent ñi des. Ñu sukkandiku ci kon wax ne koo xam ne da nga dugg ci lislaam sax te yor lu ëpp ñeent soxna, dañ lay sant nga bàyyi ci kenn ba mu des ñeent, nga bàyyi ci la mu ëppoon daal ba mu des, nga bàyyi leen ba mu des ñeent. Rawatina bu fekkee daa fekk ci biir lislaam, kon booy takk soxna lu mu bari bari bu mu ëpp ñeent, wala boo naree def takkaat keneen ni ñu ko waxee woon léegi, nga bàyyi ci kenn ba mu iddoo ba idda ji jeex. Te loolu nag loolu masala la bu xaw a mat a teeylu, ndax idda léeg-léeg day mën a yàgg. Sëriñ Seex ni nga ko xamee, idda ci jigéen ay xeet yu bari la yoo xam ne mën naa am ka nga bàyyi bu fekkee day iddaw ju nar a gudd moom, kon xëy na bala ngaa war takkaat dina yàgg, ndax jigéen mën naa dem bay iddawul lu jege at wala mu ëpp. Lu mel noonu bu xewee nag kon te idda ja nar a yàgg, da ngay daal di gis ne kon lu mat a teeylu daal, lu mat a settantalu daal, loo xam ne ku koy def ku ne war ngaa gëstu bu baax a baax ndax la ngay def mu doon lu tege ci sariya, lu yoon nangu. Su ko defee doom ji ci juddoo itam, fekkee moom moo ko tayoon, nga xam ne amuñu benn, maanaam benn lënt amu ci woon, kon doom ji moom du ko mën a doon. Doom ji juddoo ci sëy, ndax sëy boobu daa fasuwut, moo tax juróomeel bi du soxna su fasu. Fekkee kon moom xamoon na ne kii ab juróomeel bi wér la mu takk ko, lu ci mën a juddoo itam du am benn effet ci sëy bi. Daanaka day mel ne koo xam ne rek, wal iyaasu billaahi, mu ngi doon mooy Yàlla. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na yéexee cangaayal janaaba nig ba tisbaar jot? Ke amee janaaba ci guddi gi yéexee ko ba tisbaar jot, moo xam ci koor la wala ci lu dul koor.
Waaw, Sëriñ Seex de, lii gën a doon ay teggin, gën a rafet, gën a ëpp mu loi, mooy ku yore janaaba nga gaaw yëkkati ko, mooy gaaw sangu janaaba ji dañ, ndax nga nekk ci laab. Ndax ab jullit di fu mu toll na ci laab day loo am njariñ ci moom, loo xam ne nii Yonent bi santaane woon, lu mu bëggoon la. Nii mu laaj nag, bu fekkee Yàlla daa dogal janaaba ji nekk ak moom ba tisbaar tam, te nag bu doon koor moom, koor gi teewul, koor gi baax na. Xëyee janaaba yàqul koor. Waaye nag dañ ci mën a dégg ne kon moom xëy na julliwul suba, te xam nga loolu tam mbir la mu doy waar. Ñàkk julli suba tam, ndax bu julli woon suba faaw mu laal ndox dindi janaaba ji, mën a julli suba. Ginnaaw daa toog ba tisbaar nag muy door a sangu, day mel ne kon suba ga moom rawoon na ko, te loolu tam lu mat a moytu, ndax julli suba dafa am waxtu, war na caa góorgóorlu ba julli ko ci waxtoom, wala bu doon nelaw saa yu jógee rek mu daal di gaaw dem sangu ji, dem julli suba gi, fay suba ga, de balaa tisbaar agsi mu fekk mu nekk ci laab. Bu fekkee nag daa woon ay ngànt, mel ne nelaw jàpp ko ba Yàlla dogal yëgul ba tisbaar jot mu door a yeewu, boobaa moom bu fekkee nelaw ko yóbbu woon loolu du ci am bàkkaar, ndax daa am ñoo xam ne suñu borom di leen bindal bàkkaar, muy kuy nelaw ak ku juum ak ku fàtte. Ñett ñooñu ñoom kenn du leen bindal bàkkaar, waaye fekkee moo ko tey daal, daa xaw a diib rek ak xaw a sàggan ba tisbaar jot mu door a sangu, kon mën naa am bàkkaar ci ñàkk julli suba ci waxtoom. Jotewut ak koor gi dara nag, koor gi moom mën naa day baax, ndax xëyee janaaba yàqul koor. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa faatu, ñu denc ko te kenn julleewu ko?
Waaw, Sëriñ Seex de, loolu bu ci fiqhul maaliki li ñu ci wax mooy sañs na ko jullee ci barab ba, dañ koy fekk ci bàmmeel bi jullee ko foofu. Feeg demuñu ba jàpp ne jëmm ju soppi ko ne wala mu mat, am ñu ne feeg matul weer. Fekkee bañ ko dencee nag ak bu ñu yëgee ne julleewuñ ko woon mën na weer, boobaa moom xëy na la fës mooy ñaanal ko, waaye jullee ga moom day daal di faat. Waaye fekk matagul loolu moom, donte kenn la sax mën naa dem taxaw ci barab ba tiim ko jullee ko fa, mel ne moom la tiim rek. Bu dee mbooloo la tamit dem jullee ko ci barab boobee. Ndax sax na ci hadiis ne Yonent bi alayhi salaatu wassalaam am na soxna soo xam ne nii ci ansaar la bokkoon, ba mu génnee àdduna da koo jullee ci bàmmeel ba, da ko tiim ci bàmmeel mu jullee ko.
Fuqahaa yi sukkandiku ci hadiis boobu kon ne koo xam ne denc nañ ko Yàlla dogal jotul ko woon a jullee, sañ na koo fekk ca bàmmeelam boobu jullee ko, tiim ko jullee ko fekk matagul weer. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj, nee na lan mooy àtteb koo xam ne dafa takk jigéen ginnaaw bu mu ko listixaaree ba noppi. Yàlla dogal nag nee na ñu dem ba ca yàgg ay mbiram xaw a jafe lool. Baayam dem ci ab seetkat, seetkat bi ne ko sa doom jiikat bu fekkee fasewul soxna si liggéeyam du jëm kanam. Nee na doom ja fase ko, waaye ba mu ko fasee tamit taxul nee na melokaanam soppeeku, taxul mu jëm kanam, daa mel daa gën a dellu ginnaaw. Nee na mu bëgg a takkaat soxna si nag, baayam nanguut. Mu ne kon nu muy def?
Waaw, sëriñ Cheikh de, baay bi dem gim ci dem ci loolu kooku ñu mën a jëm, ñu koy wax ab gisaane ka loolu yu mel noonu, loolu ak mooy Yàlla la, ndax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxoon na ne man ataa arrafan fa saalahu an shay'in fa saddaqahu lam tuqbal lahu salaatun 40 yawman. Muy hadiis bu wér boo xam ne imaam Muslim moo génne. Mu wax ne ku dem ci ku mel noonu di def seet yooyu, nga laaj ko dara, lam la wax nga gëm ko, da nga toog 40 fan yoo xam ne sa julli kenn du ko nangu. Kon bàyyi bi waroon dem ci kenn di ko laaj laaj yu mel noonu. Li waa borom soxna si nag takkoon soxna si li mu def moom sunna la, mooy istixaara. Bala ngaa takk soxna nga def istixaara ci boo xam ne sunna jàngale na ko, te Yonent bi alayhi salaam daa ko jàngal saxaaba yi, dañ daan jàngale Fatiha, noonu la leen daan jàngale istixaara, di waxal ne ku ci am soxla ci yéen bala nga caa dugg na nga def listixaara. Kon li mu njëkk a def moom baax na, mooy def listixaara. Waaye nag ñàkk dëppoo gi mu ne mel ne da ko dëppoo soxna si tax ñuy def yu mel nii itam, ba bàyyi bi di ko xiirtal ci bàyyi soxna si, bàyyi bi kon moo juum foofu, pour loolu jëfandikoo loolu. Waaye nag bu fekkee borom kër bi dégg na waxi baayam ba bàyyi soxna si nag, parce que day daal tàbbi, kon seen diggante daal di jeex moom. Fe ndax parce que moom ci loxol borom kër bi la nekk, saa yu wàccee rek moo xam lu tax mu wàcc rek, moo xam déggul baayam tax mu wàcc wala moo daa xam ba dem ba gisal boppam daa bara bàyyi, saa yu bàyyee rek passé ma daal day dog. Li mu wax nag da ko bëgg a jëlaat ndax xëy na situation yi soppi ko wut, mooy li ñu leen wax léegi rek, mooy dafa sukkandikoon gëm Yàlla rek, bàyyee boppam Yàlla, kon mën naa am loolu du xew. Waaye ginnaaw teg na ko ci ay caaxaan ba def li mu def ba sëy ba jeex, bu bëggee takkaat nag du caagin noonu la yombe nag, caagin day dem rek ñu daal di koy bayaat, ndax na mu wàccee woon dañ koy xool. Moom borom kër bi na mu bàyyee woon soxna sa faaw ñu xool ko, gëstu ko ba xam ndax da koo bàyyi woon pasem pay li wala da koo bàyyi woon pase moo xam ne mënatu ko fay li. Ndax pase ngeen ko bari jànge da ci am yoo xam ne bu xasee am rek mënootoo fas sëy bi ci loolu jigéen ñi amaat borom kër ci diggante bi ba borom kër ba tàggoog moom mu door a mën a dellu si dikk. Fekkee nag moom mi bàyyi woon soxna si da ko bàyyi ci anam googu nga xam ne li ñuy wax passé bu dog la, taaxu salaas, kon soxna si du ma dellusiwaat ci moom li féeg mayuñu ko beneen borom kër ba mu tàggate kooko séq ak moom, ba mu tàggale kook moom ci anam gu mën a doon nag, moo xam kooko da koo bàyyi wala Yàlla dogal borom kër ba génn àdduna. Bu idda woo ba iddaam jeex, kon dañ ko mayaat kii ci mu doxe ak can am kilifa ak mboolem sàrt sëy dajawaat. Bu fekkee nag na mu ko fase woon àndoon ak sagom ba xam ne fasem pay la ko fase woon te mu xam ko, te loolu jafe xam la, loo xam ne lu ma tey la, ndax passé pay li day loo xam ne nii yenn borom xam di wax naan ku ko xamul du mën a defar sam passé, ndax day lu mat a xam, ndax daa bari ay sart yoo xam ne bala nekk pasem pay la rek da cee daje. Mën nañ caa tudd rek moom mu yéene ko ci xolam ne fase mi benn yoon rek laa ko yéene, te fekk mosu ko fase fase mu jiitu loola. Loola ak yenn sart yi ci ànd yëpp, bu fekkee am na nga xam ne daal Yàlla dogal na moom passé mu mel noonu la ko fase te bëgg koo takkaat, kon ñaar la mën naa am. Bu fekkee idda ji jeexagul mën na ko fay li, bu Yàlla dogalee idda ji jeexit mën nañ ko ko mayaat ci beneen pas-pas bu yees ak yeneen can gu yees, waaye du jar geneen góor di fa doxaat. Boobaa nag ndigalul waajuram ci demal takk soxna si du ci am benn jeexital, ndax góor moom ndigalul waajuram ci takk soxna du ci jeex. Jigéen lañ wax ne maanaam kenn sañu koo maye te baayam àndu ci, waaye góor moom bu xasee majeur mën naa takk soxna te baayam àndu ci. Li gën a rafet nag mooy mu waxtaan ak baayam ba déggoo, ndax topp waajur tam dafa bokk ci li islaam santaane. Waaye nag islaam joxul waajur àq ju toll ne bu soxnaam bëggee toxan takk soxna mu tere ko ko, Ba bu takkee du baax, lu tee bu doom ji dëgëroon bopp takkit sëy bu baax la. Xanaa kay dafa def geneen mooy Yàlla, mooy ñaari waajur, te loolu tam bàkkaar bu rëy rëy bu mat a moytu la. Mooy waajur moom it dafa mat a moytu, ndax buñ jàngee ci Alxuraan fekk na ci laay yu bare boo xam ne wa bil waalidayni ihsaan dañuy dégg, mooy rafetal jëm ci waajur. Kon daal li gën mooy nit ki moog waajur ñuy teel di waxtaan ci yu baree bari ba juyoo ba am seen diggante, ndax loolu lépp maanaam ñàkk waxtaan ko andi woon wala ak juyoo rek ba yooyu am ci. Waaye xëy na bu ñu ko teeloon waxtaane dañ ma seet nuñ lijjantee mbir mi tudd ak si fii. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne bi muy xëdd booba ñu ngi nodd noddu suba?
Waaw sëriñ Cheikh de noddu gi daa bokk ci màndarga yi nga xam ne fajar dugg na, ndax tënk bi mooy fajar duggee rek. Donte noddu nu te xam nga ne fajar xas na xar rek, boobaa am koor gi day tàmbali. Boo lekkatee koor gi wala nga te xam di xeetu lekk la, xadd nag moom sunna la soo xam ne sax la, te lañ ci li ci yonent bi gën a taam moo ñu yeexe ko taaxiiru suxuur, niñ ko jàng ci tasawudu saxaar daa bokk ci sunnay koor. Mooy booy xadd nga bàyyi ba waxtu wi des tuuti, waxtu wi nag jàpp jot na des tuuti nga door a xadd. Xadd itam mën naa nekk ci mos dara rek, naan ndox wala lekk dara lu mu néew néew, boo ko defee nga jëfandikoo sunna, xadd lay daal tudd, def nga sunna si. Loolu nag boo koy def dañ cee bëgg diggante bi nga koy def ak diggante bi fajar di xare lu mu gàtt gàtt nga mën faa jàng 50 laaya yu Alxuraan. Noonu la ko saxaaba bi daan natte, naan wax ne maanaam bu ñu masaan bàyyi lekk jàpp maanaam ak fi ñu nodde nodd gu mujj gi daañu fa mën a jàng 50 laaya. Borom xam-xam yi tam bu ñu ko xaymaa ci wàllu minutes yi yooyu ñu gis ne kon du sore 10 minutes. Moo tax ñaare diggante fi ñu naan jàpp jot ak fi ñu nodde nodd gu mujj gi ci 10 minutes lay toll. 10 minutes yooyu dañu ko def ngir léemtu ko, waaye dog gi jàpp gi dëgg dëgg fi ñu waree mooy bu fajar xaree, moo xam ci nodd ko xamee, moo xam ci benn mandarga ko xamee, ndax mandarga yi xam ne fajar xar moom nodd benn la ci rek. Nodd sax mën naa bañ doon mandarga, ndax kay nodd bu fekkee xamul waxtu dëgg-dëgg mën naa nodd te fajar xar, mën naa dem ba fajar xar weesu te mu doon nodd. Kon nodd gi moom mandarga la ci, waaye mandarga mën a gën a wér mooy ñuy jàngale ci téere yi te mooy ni ñu ko xamee ci asamaan si. Kon kooku ngay laaj sëriñ, kooku di laaj sëriñ Seex wax ne maanaam bi waxtu xadd di jot jàpp daa jot mu kii fekkee wóor na ko ne da ko wóor ne moom bi noddukat bi nodd fekk na fajar xar ba noppi teew koo lekk, kooku moom kooram du baax. Kooram day bu fekkee sax moo tay def loolu jëf-jëf jooju da ci boole kafaara, ndax weeru koor boo ci dogee te tay ko ci lekk wala naan wala booloo da ngay kafaara. Kon nag fekkee moo ko tay day kafaara, fekkee teyu ko nag moom bis boobu da ko bu koor gi jàllee da koy fayaat rek, waaye du ci kafaarante. Kon daal léemtu ci diggante bi ñu wax ne jàpp jot na ak fi ñu nodd nodd gu mujj gi lu mat bàyyi xel la ba yu mel noonu di bañ a dal kenn, ndax woor ba noppi te war nga ci am sikk sàkk baax na ak baaxul, loolu ñàkk léemtu moo koy andi. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax góor dana am bakkaar su fekkee ne soxnaam moo ko sàkku ngir mu ànd ak moom, góor ga lànk? Ndax daa mel ne liñ gën a dégg ñu koy wax mooy su góor sàkkoo soxnaam, soxna sa lànk, da cay am bakkaar. Mu ne kon ndax bu fekkee safaan bi la nag, jigéen ji moo soxla góor gi, góor gi lànk bañ a ànd ak moom, ndax góor gi dana ci am bakkaar?
Waaw sëriñ Cheikh da nit ki ak soxnaam lañ ko sant mooy mu koy jox cër, rawatina bu fekkee daa yor ñaari soxna, ñett ba ci ñeent, kenn ku ne mu jox la sax ay gi nag borom xam-xam yi jàngale mooy mu fekk fa mu nekk rek nekk ak moom ci wax jamono yi nga xam ne moom moo aaye mu nekk ak moom. La ñuy seq nag sàttuñu ko ci, waaye daal bis boobu moom na doon bis boo xam ne moom soxna saa koy moom. Nii mu laaje nag li borom xalil wax mooy illaa an xasadal idraara biha, bu fekkee ñàkk gi ñàkk ànd ak moom, moom góor gi da cee bëgg a lor jigéen ji, bëgg koo lor rek tax moom mu def ko, boobaa am da ci am bàkkaar te dañ koy forcer mu ànd ak moom ndax boobaa tooñ na ko. Foofu sax borom xam ne ci gëstu ay gëstu yu bare bare diggante nit ki ak soxnaam nu mu war a demee yooyu. Ku mel ne Ibnu Hazm moom dem na ba ne nit ki bu yoree soxna te amul benn ngànt war na saa yu laabee balaa gisaat baax mu wéet ak moom, mu wéet ak moom. Moom noonu la ko gisee, ndax daa sukkandiku ci suñu borom ne fa izaa tatahharna faatuhunna min haysu amarakumullah, bu seeni soxna buñ laabee ba baax ba jeex Na ngeen ànd ak ñoom ci fi leen Yàlla sant. Mu sukkandiku ci wax ne kon diggante baax bu nekk, maanaam bu jigéen ñi laabee balaa gisaat baax, bu borom kër amul benn ngànt, war na cee seq ak moom loolu. Am ñeen borom xam-xam yoo xam ne dañuy wax ne muy imaam Ibnu Ahmad Ibnu Hanbal, moom daa wax ne daal lu mu néew néew bu mu ëpp 4 weer. 4 weer yooyu daal na ci ànd ak soxnaam. Mu sukkandiku ci li ñuy wax ilaaw. Ilaaw mooy ngiñoo. Nit ki bu giñee du laal soxnaam, dañ koy may gàpp 4 weer. Bu 4 weer yi matee te laal soxna suñu loolu leen tàggale, parce que door am. Waaye fekk matagul 4 weer mën naa nekk soxnaam. Mu sukkandiku ci loolu ne kon ne xëy na mën naa toog lu mat 4 weer yoo xam ne fekkee soxna su du ci loru, mën na caa bañ a ànd ak moom. Ku mel ne Imaamul Xasaali moom mu ngi ko tënk ci 4 fan. 4 fan la ko tënk, sukkandiku moom it ci ne comme góor sañ naa am ñeenti soxna, kon day wane ne kon soxnaam su nekk war naa 4 fan yi de mu wéet ak moom. Alaa kulli haal, sëriñ Seex daal ànd diggante nit ak borom jigéen ak borom këram, wa aaširuhunna bil ma'ruuf la ñu Alxuraan sant. Mooy na mu gën a rafet rek, gën a yelle, gën a silwisi, gën a am sutura, loolu la ñuy sant. Waaye ànd bi dëgg-dëgg sax la ci ëpp solo mooy seen diggante ak dëppoo am ci ak juboo. Waaye bu loolu amee rek yu bare bare xëy na soxna si mën na la koo muñal. Waaye nag boo ko bëggee dëngee wala nga bëgg koo kii rek, mën naa am tam moom mu sàkku ay droit, te boobaa day am ci àq, nga jox ko àqam yooyee. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne koo xam ne day julli topp ci imaam joo xam ne dafa xaw a gaaw, bi ñu agsee ci toogaay bu njëkk bi di taaya, laataa muy noppi ci taaya ji moom imaam bi jug na. Mu ne ndax kon moom day dagg taaya ji rek dama fekk ilimaan ji, wala mën naa àggale taayam ji?
Waaw, sëriñ Seex, kooku day fekk ilimaan ji, day dagg taayam fekk ilimaan ji. Ndax ilimaan ji moom gaawaay bi loolu du sàrt mu ñàkk ko topp. Ndax ilimaan ji moom boo xasee kàbbar rek, kàbbaru armal, da nga koy topp ci lépp. Ni nga ko waxoon ci laaj ba la weesu woon, boo ko jiitoo ci kàbbaru armal wala sëlmal sax julli yàqu. Yeneen ponk yi si itam da nga ko ci topp. Donte la muy def daa gaaw it, du tee rek nga ànd ak moom ci gaawaay boobee, ndax am na ci yoo xam ne moo la koy gàddul moom, ilimaan ji la koy gàddul. Bari na yoo xam ne nii ilimaan da koy gàddul maam moom bu ñu àndee, bokk na ci li mu wax léegi muy taaye ji. Taaye ji bu ko daggee fekk ilimaan tam du tee julleem baax na, wax ilimaan ji moo koy gàddul taaye jooju, ba bu ko defut tam moom maamoom mi du yàq dara ci julleem. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne koo xam ne dañ koo jox benn marchandise ne ko jaayal ma ko ci nangam, mu dem jaaye ko lu ëpp loola, ndax kon loolee ca tegu ci njëg gi moom dagan na mu lekk ko wala déet?
Waaw, sëriñ Seex de ko wakiil lañ koy wax, al wakiil mooy koo xam dañ ko wakiil ne ko jaayal ma marchandise sàngam. Kooku liñ ko sant mooy mu tënku ci borom alal ja lam ko sant ne ko jaayal ma ko, lam ko ne ko prix bu mu ko jox mu tënku ci loolu. Ñoom nag ñu wax ne borom xam-xam yi xaw wax ne lim sañut daal moo jaayee ko lu yées prix boobu, ndax boobaa day lor borom marchandise bi. Waaye nag sañ na koo jaayee lu ëpp prix bi ñu ko joxoon moom. Bu gisee prix bu boo xam ne moo dàq bi borom marchandise bi bëggoon, sañ na ko ci jaayal, ndax boobaa njëriñul borom marchandise bi waaw dara ñëw ci. Waaye nag li mu laaj bu ko jaayee itam moom wakiil rek la, te la ca teg ci bénéfice moom borom marchandise bi ko moom, moom moomu ko. Bu ñëwee wala bu demee ba ñëw di ko rendre compte, da koy nag ah marchandise bi kat yow da nga ma ne woon jaayee ko 1000, Yàlla dogal na gis naa client bu man 2000 ba far naa ko jaay, mi ngi nii. Moom borom alal ja moom xëy na moom la ci tege 2000 moo koy moom. Xëy na nag mën naa mu yëkkati dara jox ko nga xarum bu sedd, waaye moom suñ jékki rek dagg loola rek téye ko, te borom ko wakkiloon alal yëg ko jox ko ci ndigal. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na ci koo xam ne day jàng mu bañ a julli ci jublu ajuma, maanaam bu fekkee ne heure bi ñuy julli ajuma day fekk moom mu nekk ci barab ba muy jànge?
Waaw, sëriñ Seex de nganti ñàkk julli ajuma lim nañ ko, waaye boolewuñ ci loolu mu wax noonu muy sàkku xam-xam moom lu baax la, lu am njariñ, waaye nag ak gut ci jox la ngànt nga bañ a julli ci ajuma. Ñoom daal liñ wax ci téere borom xam-xam mooy lu mel ne tawat, koo xam tawat la bu mënta julli ji moom ajuma wàcc na ko, day julli tisbaar. Ba tey lu mel ne ab tukki daa tax julli ajuma wàcc ko, fekkee daa jóge ci, daa dem ci dëkk boo xam ne dëkk fa nekk fa gan, Sañ naa bay julli àjjuma te julli tisbaar. Waaye nag ñàkk julli ji àjjuma ngir njàng ma rek, xam naa loolu nag léeg-léeg mën naa am nag, ndax université yi du bindoo léegi nga laïcité bi dox ci réew mi tax na lu bare bare duñ ko sëdd lislaam ab cër. Waaye jàpp naa ne suñu réew yi am na ci yoo xam ne nit ñi xëy na ñoo xam te xam seeni àq ak seeni droit rek, bu ko xamoon dëgg-dëgg ñu bare daañu ko mën a lijjanti seen bopp. Ndax kenn di jàngal jëpp mën na am jullit li doon sax. Sénégal lañ koy wax ne 95% ay jullit lañ, mën naa am keneen di jàngal jullit li. Defe naa ne ñoom étudiants yooyu di jàng ci moom, buñ manqué woon ñëpp ne ko dañoo bëgg nga may ñu julli ji, loolu yaa awru ko sañ a bañ moom. Bu ko bañoon tam ñu gedd kur ba dem julli ji tam, boobaa faw day am droit mu defaat kur ba, wala ñu dem ci kilifa yi géer yër jàng bu wax ko, boobaa moom moo yor tool ba, ndax lii seen àq la. Xam naa ñu bari dañ ci du ñàkk mànkoo rek, waaye buñ ci kenn bëgg rocc ko dem nag moom mën naa moom andi ko jafe-jafe. Waaye buñ ci mànkoo ñun ñëpp ñaan ko bëgg a julli ji àjjuma, ragal naa ne faaw may leen ko. Bu leen ko mayu itam, bu ñu àndee ñoom ñu génn dem julli ji, du ci man dara. Alaa kulli xaal daal, bu ñu toogee ba ñu julli ji moom, nga xam ne am nañu am bàkkaar ci loolu moom. Ñàkk julli àjjuma tam nag bokk na ci nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu salaam daañu tëkkoo, àggoon na ci wax ne sax sama xelañ ci àjjuma agsi ma dénkan ci mu jiite nit ñi, ma génn ku ma fekk sa kër nga toog julli jiwoo te amoo ngànt, ma lakk kër ga. Nga xam ne kon ti xuppaa gi rëy, xuppe ne woon, xupp woon na ci xuppee lu rëy daal. Ñàkk julli àjjuma daal moom ci ko amul ngànt lu mat a moytu la. Kon ñooñu Sëriñ Seex, li gën ci ñoom mooy ñu fexe ba emploi temps bi ñu leen di jox ñu bàyyi ci xel waxtu àjjuma bi. Loolu moom wax dëgg Yàlla suñu réew mi dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Lislaam daal joxal ko gëdd, xam ne am na ci yoo xam ne kenn mënu ko caaxaane. Ñi nga xam ne ñoo jiite jàngukaay yi, liggéeyukaay yi, ñu bàyyi xel waxtu àjjuma bu ñëwatee, ñu may seeni emploi ak seeni étudiant ak seeni élèves, ñu may leen waxtu ñu mën a julli ji dellusiwaat. Du yàq dara ci liggéey bi te day tax mu gën a barkeel, te day tax seen diggante ak seen borom seen xel gën caa dal. Yoo xam ne kuy sàkku xam-xam, ñëpp war a jaamu Yàlla, waaye kenn warul la caa raw, ndax wattaqullaaha yuallimkumullah, maanaam nit ku bëgg am xam day ragal Yàlla di ko jaamu, mooy tax suñu borom def xam-xam sa xel. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Laaj bi ci topp nee na koo xam ne dafa fekk imaam ci rakka bu mujj bi, mu ne kooku bu imaam bi sëlmalee nan lay mottali julleem?
Waaw, Sëriñ Seex de, bu fekkee daa fekk ilimaan ci rakka bu mujj bi te Yàlla dogal na moom bi ilimaan di rukkoo fexe na ba sëgg jàpp ci wóomam, ilimaan door a siggi, kon rakka boobu da koy limaale moom ci julli gi la bokk. Bu ilimaan sëlmalee day fay la ko faatoon rek. Fekkee julli ñeenti rakka la, ñeenti rakka ko ci raw. Fekkee julli ñeenti rakka la comme timis, ñaar ñaar lay fay. Bu dee julli suba mu fay benn ba. Bu fekkee ne daa ñëw fekk ilimaan ji di rukkoo te Yàlla dogal na bi muy sëgg bi mu laataa jàpp ay woom ilimaan ji siggi na ba tàmbali sujjóot, du tee day koy topp rek. Du koy day koy topp ànd ak moom ci la muy def ba mu sëlmal. Bu sëlmalee nag mu jóg julli, mel na kuy door a tàmbali ak julleem. Xanaa mu bàyyi xel ne du kàbbar am na moom du ko defaat, ndax bi muy dugg ci julli gi defoon na ko. Kàbbar am na la du defaat, waaye mboolem la des ci julli gi da koy defaat. Bi day julli ñeenti rakka mu julli ñeenti rakka yu mat sëkk. Fu mu waroon taaye mu taaye fa, fu mu waroon na lu mu waroon na mu def ko. Bu dee julli ñeenti rakka noonu, bu dee julli ñaar rakka noonu. Sëriñ bi sax wax na ko ci Al-Jawharu Nafiis, wax ne waxul liman adraka fi tashahhudi imaamuhu xum wa salaataka ibtadi. Boo fekkee sa ilimaan di taaya, àndal ak moom ci taaya ji, waaye nag bu sëlmalee jógal àggale julli gi, mel na da ngay door a tàmbali yow, mel na foofa nga fekk ilimaan ji. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne lan ngay laabire koo xam ne léeg-léeg xelam day xalaat ci Yàlla, ci jëmm Yàlla, mu ci xalaat xalaat yu ñaaw, wala léeg-léeg xelam day xalaat ci nit ñi xalaat yu ñaaw, mu ne kooku lu koy laabire?
Waaw, Sëriñ Seex ne xalaat sa diggante sa borom moom lu ci baax mooy sax suñu borom li mu sant mooy tafakkaru fi maxluqaati wa tafakkaru fi zaati. Na ngeen di xalaat ci sama mbindeef yi te bañ xalaat sama jëmm ji, ndax jëmm suñu borom ji sell na sell goo xam ne xel àgg ci yombul, waaye boo dee xalaat ci mbindaa foon yi mën ngaa dem ba sa pëseef gën a yokk. Kon kooku ne musul seytaane, xam ne pexe seytaane moo koy jax-jaxee ba muy def loolu, mu koy musul fu mu toll di ko jéem a génne ci xelam. Mbokki jullitam yi muy rafet njort ci ñoom it, bay ñaaw njort ci ñoom, ndax xalaat xalaat yu ñaaw ci mbokkum jullit xeeti ñaaw njort la. Te ñaaw njort xam ngeen ne lislaam, inna ba'da zanni ismun, lenn ci ñaaw njort yi day indi bàkkaar.
Kon daal sëriñ Cheikh, kooku li ko war mooy diggante ma borom mu koy tuub, di sellal, di musul seytaane. Saa yu rotee lu mel noonu rotee ci xelam, mu gaaw génne ko ci xelam, di musul seytaane. Diggante mi nit ñi tam mu rafetal njortam ci nit ñi, am ci ñoom yaakaar. Day boo defee mën naa mucc ci yooyu. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne koo xam ne dafa ñëw ci suba ci jàkka ji, nee na ñaar rakka yi muy nuyoo jàkka ji, ndax dana taxaw taxawaayu ñaar rakka yi fajar yi?
Waaw, sëriñ Cheikh de ñaari rakkaay yi nuyoo jàkka mën naa wuutu ñaar rakkaay fajar. Boobaa ñaar rakkaay fajar lay def mu wuutu ñaar rakkaay julli ju nuyu tahiyatul masjid, maanaam nuyu jàkka ji. Fekkee daal ñu dañu nodd suba ba noppi, mu ñëw ci jumaa ji wala jàkka ji, fekk taxawalaguñ julli suba gi, kon te julliwuloon ñaar rakkaay yooyu ci këram, kon mën naa def ñaar rakkaay yooyu mu wuutu tahiyatul masjid bi. Bu ko neexee tam mu toog bañ a def tahiyatul masjid. Foofu moom fekkee defoon na ko ci këram doon ñëw ci jumaa ji wala jàkka ji te fekk taxawalaguñ julli farata gi, kon mën naa toog rek xaar ba neggandiku bañ taxawal julli farata gi mu ànd ak ilimaan julli. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne koo xam ne day jàng xam-xam médecine, ndax may nañ ko mu jël leen mala yi fekk mu ngi dund sax, mu dagg ci moom ab cër wala muy def lu mel ni autopsie daal pour di jëfandikoo lam jàng?
Waaw, sëriñ Cheikh day autopsie boobu mu wax, li ci borom xam-xam yi wax, rawatina ku ñu wax Al-Wahhab Az-Zuhayli, taal benn téere ko al-fiqhul islam wa adillatuhu, daa wax ne dagan na xayawaan ñu ci def autopsie noonu ngir jàng ci. Ñu jàng médecine moom dañ koy def, dañ ko aajowoo baax a baax. Loolu nee na dara newu ci bu fekkee dañ caa jubloo jàng xam-xam. Xam naa li mu ci wax rek mooy wax xayun ji moo ci xaw a indi jafe-jafe tuuti, fekk muy dund muy dagg ay cëram daal. Loolu moom buñ méngalee hadis bi yonent bi waxoon ne inna Allaha kataba al ihsana ala kulli shay'in fa Isa qataltum fa ahsinu al-qitla wa Isa zabaxtum fa ahsinu zabha wal yuhidda ahadukum sufratahu wal yurih dabihatahu. Hadis boobu li ñu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant mooy lu ñuy def lu ñuy rafetal ko, def ju ñuy def rek nañ ko def ci anam gën rafet, donte dañuy rendi sax nañ rendi ci anam gu rafet. Boo demoon ba rey ak sax nga reyee ci anam gu rafet. Bokk na ci rendin wu rafet mooy jumtukaay bi ngay rey nga ñawal ko ba mu ñëw, nga xam ne li ngay rend du yàgg. Kon day mel ni ni mu waxee, bu fekkee dañ cee jublu xaywaan bi dund ngay dagg ci moom, loolu moom xeeti tansib la bokk, te loolu dañ ko tere woon. Bu fekkee daal mën nañoo rendi xaywaan ba mu dee ñu door a koo tasriix, maanaam fees ko seet lañ ci bëgg gëstu moom, loolu moom dara newu ci. Moom sax àgg na ci wax ne doomu aadama sax mënees na koo autopsie bu fekkee daa am lu ñuy gëstu ci moom, ban maladie moo ko yóbbu moo tax mu faatu, wala ma dara am ak tooñ goo xam daa am te am luñ ko ci taqal, te buñ deful noonu duñ xam ba xam moo ko def ko lu mel noonu daga dana dagan. Kon ñu tasriix jusatul insaan mooy doomu aadama ñu defe ko autopsie. Bu dee ci xayawaanaat nag moom xam naa li ci am jafe-jafe rek mooy muy dund ngay def nga koy def noonu di dagg cër yi di xool fekk muy dund, loolu moom day mel ne bu ñu méngalee xadiis bi ak maqaasidu sariya daal lu war a mën a nekk. Kon la gën a rafet mooy ñu rendi ko ba noppi, su ko defee nag lañ soxla ci moom ci gëstu ñu ko ca gëstu. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci nit bu jullee naafila ànd ak imaam ba àgg ci safa, mu julli safa ba noppi, witar ji mu bàyyi ko ba ca këram door ko faa julli?
Wax dëgg nag sëriñ Cheikh, muy lu mel ne tarawih yi ñuy def, ilimaan yi ñoom ñaar dañuy def tarawih dem ba wiitar door a bàyyi. Wiitar boobu muy benn rakka beru boobu, bu fekkee daa ànd ak ilimaan ji def ko ci fañ doon jullee, kon moom dootu ko baamu. Ndax dafa am hadis bu ñëw boo xam ñaari hadis yoo xam ne dañuy mel lu xaw a juyoo. Benn ba dafa ne laa witraana fii laylatin, benn ba ne ij'alu aaxira salaatikum al witra, maanaam guddi mënees caa def wiitar ñaari yoon genn guddi. Beneen hadis wax ne bu ngeen di julli na ngeen def wiitar mujj seen julli. Xam nga loolu nag boo ko andee day xaw a andi tuuti juyoo, ndax day mel ne kon sëñoo boo xasee wiitar kon doo ko mën a baamuwaat. Moo tax borom xam-xam yi wax ne kooku xam daa nag ilimaan ji def taraawix yi muy naafile yi ba ilimaan wiitar mu ànd ak moom wiitar bi, kon bu delloo këram bu bëggee julli geneen julli mën na ko julli, moom am na sañ-sañ julli yeneen naafile yi bëgg julli ci këram, waaye nag day bàyyi wiitar bi du ko defaat moom, wiitar rek la baamu, ndax moom kenn du def ci guddi gi ñaari yoon.
Am na tam ñu ne li gën daal mooy mu bàyyi bu ilimaan di wiitar moom mu bàyyi ilimaan wiitar ak ñi bëgg ànd mu ànd ak moom, te moom mu bàyyi rek bu fekkee daa bëgg julli yeneen julli ci këram, bu demee ba àgg këram nag julli yam war a julli yëpp def wiitar mu mujj ci ak julleem. Boobaa kenn ku ne daal ku ci def lu ne rek am na foo sukkandiku ci hadiis. Kon daal li tënk-tënk bi daal moom mooy bu fekkee wiitaroon na ci jumaa ji wala jàkka ji door a dem këram, moom buy naafila sañ naa naafila naafila gu ko neex, waaye nag bu mu baamtuwaat wiitar ga. Fekkee wiitar woon nag ànd ak ilimaan bi, nga xam ne ba ilimaan di wiitar daa toogoon moom di def leneen, kon bu demee ba këram ba julli ba noppi la mu bëgg a julli ci xeeti naafila mu tëje ko wiitar. Fekkee narta naafila gi naafila tam mu daal def wiitar boobu, ndax wiitar moom daa nekk sunna mu akkada. Bu fekkee def koon ànd ak ilimaan ba dellu këram na ko def kon. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ku woor su dee xëdd dégg ñu ne jàpp jot na, moo àggalee lam doon lekk wala lam doon naan, wala bu déggee ñu ne jàpp jot na dafa war a daal di yemale foofu la muy lekk wala la muy naan?
Waaw, sëriñ Seex, loolu muy aju ci moom ak wóolam fa mu toll, ndax bu ko wóoree ne fajar ji xar na moom sëñ te lekk sëñ te naan, lu mu doon def la ko daal dagg ci saasi, bu ko tayee def ko rek koor ga du baax, kooram day daal di dagg, day daal di yàqu ci loolu mu def. Waaye nag diñ ko waxoon ci laaj ba weesu woon, noddu geeg jàppale nag yooyu yëpp xeeti màndarga yi ñuy xamee waxtu wi rek la, waaye bu fekkee mën na ko xam ci xamu boppam moom ci loolu lay sukkandiku. Waaye nag bu déggee ñuy noddu te moom xamul waxtu wi, kon la war ci moom mooy mu daal di bàyyi la doon def lépp ci xeeti jëfandiku yooyu, ndax kooram lañ yàqu. Fekkee dëgër na bopp lekk wala mu naan te dégg noddu gi, noddu gu mujj gi, boobaa kooram day daal di yàqu. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi dee laaj mu ne ndax war na ci ab jullit mu tënku ci benn ngir, su demee ba àgg ci masala boo xam ne gisul lu ci am ngiram wax, waaye gis na lu ci meneen ngir wax, mu jëfandikoo la ca meneen ngir wax, te fekk ne moom mi ngi ci beneen ngir?
Waaw, sëriñ sa tënku ci ngir de nekkul lu mënta ñàkk, waaye nag amatu naas mooy ñi nga xam ne xëy na soreeguñ ci wàllu fiq lool lool, liñ leen dénk mooy ñu tënku ci ngir, ndax ngir yi ñu ko tëral moom xam nañu àtte yi lu ci ne xam nañ ne war a demee ba boo ci tënkoo rek da nga mën a dimbali sa bopp. Bu fekkee nag àgg ci mën a gëstu ngir yëpp moom, boobaa tënku ci ngir waratu la moom. Waaye nii mu laajee nga xam ne daa tënku ci ngir sàngam, waaye da àgg na ci masala moo xam ne nii xëy na gis na ma ngir wax ci leneen te loolu gën koo jubu ci fa mu toll noonu, loolu kenn du ko tere moom, ndax ñoom ñëpp nag ci dëgg lañ nekk. Masaahib yëpp mooy yi ñu xam muy ñeenti ngir yi wala yu dul ñoom sax ci masaahib yi ñu xamoon yëpp ci dëgg lañ nekk. Kenn ku ne ijtihaad nga def ba génn say ahkaam teg ko ci fu wér. Kon boo jàpp rek mel na ne jàpp nga ci lu wér wér. Boo demee ba ngànt waral tam nga war a bàyyi sa mazhab jëfandikoo beneen mazhab tam ci te fa nga ko teg doon fu wér, loola moom dara newu ci. Liñ bañ daal mooy li ñuy wax talfiq, mooy ngir mu ne nga jël ci at yëpp looy defoon rek da ngay cof fee cof fële dajale loolu def, loolu moom dañ koy bañ, mooy talfiq. Waaye nag dem ba ngànt jot la nga gis ne àtte bi moo gën a dëppoog sa mbir nga jëfandikoo ko, boobaa moom dara newu ci, kenn du ko tere. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne ndax koo xam dafa nekk ci kër goo xam ne dafa mooy Yàlla, ndax bu fa jaamoo Yàlla, jaamu Yàlla ga dina wér?
Waaw, suñ Seex de, jaamu Yàlla gi de ñaar yu bokkul la, ndax mooy Yàlla gi moom da ko war a tuub, tuub gu wér wér, bu ko tuubee tuub gu sell suñ borom mën na ko jéggal. Waaye nag du caagi nag day daal di bàyyi fa mu nekkoon daal di dem feneen. Teewul na borom xam wax nañ ne bu fekkee day barab boo xam ne ak mooy Yàlla dafa bari te mën faa jóge dem ci barab boo xam ne dañ fay topp Yàlla, loolu li gën mooy li ñuy wax hijratu. Bu dee barab boo xam ne mooy Yàlla dafa bari lool ba daanaka topp fa Yàlla yombut, te nga am mën a jàppandik mën a jógee foofu dem ci barab boo xam ne ñuy jaamu Yàlla fa nekk, kon dañ lay digal nga gàddaay dem ci barab boobu nga xam ne fa nga gën a mën a jaamoo Yàlla. Waaye nag bu loolu amul moom, fi mu nekkoon mooy Yàlla fekk ko fa tam du nag mën na faa wéy rek nekk fa nag te tuub tuub googu mooy Yàlla ko te jéem a topp Yàlla ci kem kàttanam rek, bu ko defee Yàlla mën naa nangu ay jaamu Yàlla am lam mooyoon te mën na ko jéggal. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne ndax jullit boo xam ne dafa ameel bor mbokkum jullitam, ndax su wooree Yàlla dina nangu ak kooram?
Waaw, ñaar yu bokkul la di sëriñ Seex, ndax fay bor moom day àq joo xam ne daa war sa diggante ak ki nga ko yoreel. Bor moom yonente waxoon na ci benn hadiis ne matlul ghani zulmun, Boo woomalee mën a fay te fayoo, yaa ngi tooñ. Kon ñàkk fay gi moom bàkkaar la, waaye nag du bokk ci yàqu koor, jotewut koor gi dara moom. Tolloo nag boo wooree nag, loo gën a mën ci ay jaamu Yàlla ak sellal say jaamu Yàlla day gën a baax rek, tax koor gën a sell. Waaye teewut loolu nga def noonu moom bàkkaar bu beru la boo xam ne ko war a tuub, jotewut ak jaamu Yàlla gi nga nekk muy koor gi dara yàqu ko. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax jullit boo xam ne dafa woor mar mar wu jéggi dayo woo xam ne ragal na ne mën na caa ñàkk ba kanam, mu ne ndax kooku sañ naa dog, ak ndax bu dogut ba Yàlla dogal mu loru ca dañ koy jàppee ku xaru?
Waa, xaw naa niroog laaj bi ñu laajoon ci ginnaaw de, mooy ki docteur boo xam ne ko mën a woor wala mu dëgër bopp woor, kooku itam daanaka àtte bi mooy dal ci kawam rek. Ginnaaw mar wi ma àgg na foo xam ne nii rux am na rux sa dog daal, li gën mooy mu dog. Bu demee ba loola jàll ba koor gi wéy, mu fay bis boobee mu dogoon, te fay dong lay def, du kafaara. Loolu moo gën a woyof ci moom, te bu ko defee defe na li ko lislaam sant, moo gën muy dëgër bopp di woor ba jeneen lor ji ko ci fekk. Te boobaa mën naa dugg ci aaya bi waxoon ne wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, bu leen def dugal seen bopp loo xam ne da ngeen di ci ñàkk seen bakkan te tay ko. Nit ki bakkanam da ko war a sàmm, Yàlla da ko daa dénk doomu aadama mu sàmm bakkanam, bañ koo dugal ci lu koy sànk. Te lu mel noonu mën naa yóbbu bakkanam, te boobaa ak tasaddu rek la, ak teengal diine, waaye diine moom ak jàppandi la. Te yéen waxoon na ne képp ku jëfeel sa diine rek da nga mujj dem ba ñàkk ko far sax. Moo tax diine ruxas yi mu la jox rek, yéen bi saa su daa waxoon ne Yàlla ni mu bëggee ñuy def li ñuy wax azaim yi, muy jaamu Yàlla gi ni mu ñëwee defee ko noona, noonu la soppi kuy def ruxas itam. Bu ruxsa ñëwee nga jëfandikoo ruxsa. Loolu inna laa yuhibbu an tu'ta ruxasahu kama yuhibbu an tu'ta azaimuhu. Kon ñaari mbir yooyu lu jullit loolu lay boole. Bu ruxsa jotee daal te mën ko jëfandikoo, na ko jëfandikoo. Bu asima jotee nag mu def asima. Kon Serigne Cheikh, kooku liñ koy laabiré daal mooy ginnaaw mar wi àgg na foofu te bu continuer koor gi mën na ko andil lor, mu dog bis boobu, te bu demee ba waree mu fay ak bis boobu mu dogoon, te du ci kafaarante. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne koo xam ne dafa am ay bori julli yu bari, nan la koy fayee?
Waa Sëriñ Seex da bari julli day ñaar. Bu fekkee bari julli yu néew la, li ñuy wax yasiirul fawaid, te mooy tolloog juróomi julli, kon dañ koy sant julli gi teew bala koo julli mu fay juróomi julli yee ko rawoon ba noppi. Bu fekkee bu fa nekkee di ko fay waxtu du jàll, kon loolu lañ ko sant. Bu fekkee tamit day ñaari julli yoo xam ne dañoo bokk waxtu, lu mel ne tisbaar tàkkusaan, moom it Yàlla dogal julleegu doon tisbaar ba tàkkusaan jot, kon faaw day jiital tisbaar door caa teg tàkkusaan. Bu ko safaanee rek du baax, faaw rek doon la koy war a tegalee. Bu fekkee nag bari julli daa yées, daa ëpp, daa mat juróomi julli donc da ci yem képp képp, wala ñeenti julli wala ñetti julli, moom tartib bi dañ koy nekkul, dañ ko bëgg ci moom, waaye nekkul sàrt. Bu ko tartib bu te baax na, waaye nag li gën ci moom mooy bu ko tartib day am bàkkaar. Bu ko lii baax ba bàkkaar la koy dindi ci moom mooy mu julli julli yooyu ko rawoon te bëriwuñ, door a fay gii teew gii ko raw nii. Bu fekkee nag julli ko raw daa bari lool lool, ëpp juróomi julli, jàpp juróom benn ba keroog la Yàlla xam, kon julli gi teew lay julli ba noppi. Bu ko jullee ba noppi léegi doo la fay nag julli gi nga xam ne doo la fay nag julli yee ko rawoon ci kem kàttanam na ko mën a fayee, ndax mën naa am mu bari bari goo xam ne mënu ko fayandoo benn yoon. Boobaa day def rek saa yu ne muy fay kem kàttanam rek ba keroog bari yi mu yore woon mate. Xam ngeen ne borom xam-xam yi ñu ngi jàngale ne bu sa bori julli baree, nga def julli goo julli rek julliwaat juróomi julli ci wetam. Boo ko defee rek dootuñu la jàppee ko sàggan. Xam ne masal boo julli tisbaar te fekk say bari julli bari lool, da ngay julli juróomi tisbaar dooru julli tisbaar gi teew. Boo àggee ci tàkkusaan def noonu, boo àggee ci timis def noonu, boo àggee ci gee, boo defee noonu kenn du la jàppee ku sàggan. Waaye boo deful noonu nag, sàggani julli bari julli yi nga yoroon, defoo ci pëste fay ko, dañ lay jàppee ku sàggan, te loolu day indi bàkkaar. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtteb takk jigéen joo xam ne dafa ëmb ci njaaloo, góor ga nga xam ne nag ëmb bi ci moom la bàyyi ko, bëgg koo takk?
Waaw sëriñ Cheikh, loolu dagan, dañ koy araamal. Day bàyyi ba soxna sa yewiku ba lay génn ci moom lépp génn bi jeex ba tàkk, mu door ko. Bu fekkee dañ koy may moom ki defoon ak moom loolu ñu may ko. Bu fekkee dañ koy may beneen borom kër it mu door ko may. Waaye jigéen bu tolloog diggante kenn sañu ko takk te yewi ko wut. Dañuy bàyyi ba mu yewi ko ñu door ko may. Buñ ko mayee ci biir Foofu mu toll noonu sëy bi du baax. Dañuy tas sëy bi, bàyyi ko ba mu yewee ko, ñu door koo may borom kër boobu wala ñu may ko keneen boo xam ne moo ko labat si. Wallaahu muwaffiq as-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne ndax war na ci jigéen bu dee julli mu sol ay kawas, ak ndax bu ko solut ak julleem dana wér?
Waa jigéen de, sëriñ sax lañ ko sant mooy mu muur ay cëram rek, muur ay cëram. Mbubb mi muy sol di ko jullee mu doon bu mu wàcc moo xam day muur ndëggu yi, nga xam ne ki dara du ci feeñ daal. Liñ ko may mu génne ko daal mooy ay tenqam daal ak xar kanamam. Ay tenqam, xar kanam moo war a feeñ ci yaramam, waaye buy julli moom lépp am awra la, dañ ko jàng ci fiq yi. Sol kawas yi nag xëy na bu ko jigéen ñi defee ngir bëgg a gën a mën a muur ay cëram rek, loolu dara newu ci. Waaye bu jullee sol ci kaw itam kawas itam nag, loolu teew julli gi baax na. Liñ ko sant bu ko defee rek, moo xam daa sol ay kawas, moo xam solu ko, te julli gi baax na. Sol kawas yi nekku sart julli gi wér. Liñ ko digal daal mooy na fexe ba yére yi mu sol na doon yére yu jot sëkk yoo xam ne day muur cëram yëpp, te mu bañ a doon yére yu yaraax. Bu mu doon yére yu yaraax yoo xam ne day feeñal dara ci aw yaramam. Bu nekk bu talee te jot sëkk daal, bu muur yaramam yëpp rek, boobaa bu jullee julli gi dana wér. Boobaa def na satrul awrati, mooy muur na awraam. Wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab.
Kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy jaay xeeti kawar yi nga xam ne jigéen ñi dañ koy jëfandikoo ngir jokk seen kawar, ak xeeti jumtukaay yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ngir soppi seenu yaram?
Loolu de sëriñ Seex, li gën a lëng mooy daganut, ndax lépp loo xam ne islaam daf ko araamal rek, kenn waru koo jaay, day nekk bokk ci marchandise ñu araamal. Te waslu si'ar mooy jokk kawar saar, loolu dafa bokk ci araam. Soppi der itam bari na ci borom xam-xam yi ñu ne dañ ko dugal ci soppi googu suñu borom tere ci sootu nisaa yi, ñuy soppi seen jëmm yi. Am na ñoo xam ne foofu lañ ko dugal. Te ci médecine sax na ne jigéen ju koy def bu yàggee mën na la andil ay jàngoro. Kon nag day mel ne loolu ñuy wax xeesal, buñ sukkandikoo ci ñaari tegtal yooyu, muy soppi gi suñu boo xam ne fala yuxayyiruna xalqallaahi ci suñu borom wax ci suuratu nisaa yi, tëkku ci nit ñi ne dañ dem ba soppi seeni bind. Am ñu ne xeesal mooy suñu ko dugal foofu, kon day daal araam. Am ñu ne bu dugg foofu itam, médecine saxal na ne bu yàggee rek jigéen ñi mën naa dem ba jëlee ci ay jàngoro, te nit ki lépp loo xam ne mën na ko andil jàngoro rek, loolu da ko war a bàyyi. Kon buñ sukkandikoo ci ñaari yooyu yëpp rek, day daal di nekk loo xam ne du ara day araam ci jigéen ñi mu jëfandikoo ko. Te ka koy jaay moom da leen ciy dimbale. Te sëriñ bi wax na ci benn yenn téere mi ne dimbale kuy mooy Yàlla ci la muy mooy Yàlla, mi ngi mel ne koo xam ne day agresseur nga jox ko ngànnaay goo xam ne ci lay agressé ni nit ñi, kon yow yaa ko jàppale ci crime yi muy def. Kon daal bu ñuy jaay nañ bàyyi xel ne am na marchandise yoo xam ne ñu fexe ba moytu ko di jaay marchandise yu lew yi te moytu yu araam yi. Wallaahu muwaffiq as-sawaab.
Kii day laaj mu ne ndax koo xam ne day tukki nekk ci avion, ndax mën nañ may nañ ko mu julli ci biir avion bi, ak nan lay jullee?
Waaw, ci biir avion bu fekkee daa ragal ne bu julliwut waxtu bi mën naa jeex balaa wàcc, xam ne day waasu gudd daal, bu duggee ci avion bi balaa wàcc waxtu wa jeex, borom xam-xam yi ubbee nañ ne sañ naa julli ci biir avion bi. Maanaam nag day jublu xibla, day fexe ba waxtu wu nekk daal moom mu jublu xibla, loolu lañ ko sant. Moom bu doon naafila sax moom sañ naa bañ a jublu xibla, waaye bu dee faratam dañ koy sant muy wëlbatiku fexe ba fi xam fi xibla nekk mu fay jub, mu jub noonu àggale julleem. Loolu daal lañ ko sant. Bu fekkee nag diir bi mu dugg ci avion bi du doon diir bu yàgg, xëy na balaa waxtu wee jeex dana wàcc ci aéroport bi, kon li gën mooy mu bàyyi ba wàcc suuf si julli. Waaye bu fekkee wóor na ko ne bu duggee balaa mën a wàcc rek waxtu wa jeex, kon borom xam-xam yu bare bare ubbee nañ ne sañ naa julli ci avion bi ci sàrtub muy jublu xibla waxtu wu nekk ba keroog julli koy jeex. Wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi, xam naa laaj bi mooy mujj. Mu ne lan mooy àtteb jigéen joo xam ne li boroom këram bëgg ci moom du ko nangoo def? Mu ne ndax loolu dana am jeexit ci ay doomam jëm am ak moom?
Xam naa jeexit gi ci doomam de moom siiw na ci aada ñu koy wax lu bare bare moom, waaye li sax ci diine daal moom mooy def na bàkkaar moom jigéen ji, bu fekkee la ko borom kër bi woo nekkutul mooy Yàlla. Ndax jigéen daa bokk ci li ñu wax hadiis bi ñu jàngoon léegi, mooy topp borom këram daa bokk ci sabab yi koy tax a dugg àjjana ci lu gaaw. Te am na hadiis bi ci ñëw sax boo xam ne Xataada moo ko solo woon, wax ne jëlee na ci Kaab ibnu Ubay, mu waxoon ne jigéen dégg na ne wax na, mu wax ne te ñaari saxaaba lu mu wax Mursalu saxaaba dañ ko jàppee hadiis. Mu wax ne jigéen bu àllaaxira lañ ko njëkk a laaj mooy ak julleem, julli juróom. Bu awee yoon ñu door ko laaj nag bu fekkee amoon na borom kër, diggante borom këram nu mu demee woon. Te lii mu wax ni ñàkk topp borom këram dañ daal bëgg a dugg. Kon bu fekkee borom kër bi li muy sàkku ci moom lu ko yoon may la, kon na ko ci fekk si. Bu ko deful rek mën na ca am bàkkaar, bàkkaar boobu mën na ko indil ay jafe-jafe ëllëg. Kon daal jigéen daa bokk ci ay jaamu Yàlla am muy topp borom këram ci loo xam ne yoon terewu ko. Wallaahul muwaffiq lis-sawaab.
Jërëjëf sëriñ bi, kon ñu ngi delluwaat bu baax di sant sëriñ Cheikh Bousso Hassan mi nga xam ne moom la ñu àndaloon tey ci jataayu gàgganteku bi, ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi na ko ci laaj yi bàyyeekoon ci mbokk yi. Ñu ngi koy sant bu baax ci turu daayira Muxaddamatul Xidma, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dëgëral ko te kattanal ko. Di sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon topp jataay bi ci biir jumaa ji ak ci mboolem jumtukaay yi nga xam ne waxtaan wi mu ngi fay jàll. Ñu ngi leen di sant di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Suba xam naa incha allahu ñu ngi war a waxtaanee xaqi wayjur. Alwalidaani, xaq maanaam diggante waajur ak doom daal, xaq yi fi am ak warugar yi fi am, yan xaq moo war ci diggante waajur ak doomam ak yan warugar moo war ci diggante waajur ak doomam. Sëriñ Fallou Bousso Thierno moo koy war a waxtaane. Ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yëpp. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.